Mbootaay bi nga xam ne ñoo saytu driver yi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu yaxantu wax nañ ne nañ taxaw. NDMA ñoom nag dolli nañ lu toll ci 300,000 ci ay bagages foofu ci CRR. NRA ñoom nag ñu ngi laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo def seeni màndarga liggéeykaay yi ci kaw yoon bi nekk ci Bertil Harding Highway ne nañ ko fa génnee. Nguur gi jënd nañ lu toll ci 10,001 ci li di maño yii ak yeneen dinañ leen ko yaatalal ci biir xibaar yi sintuut.
Saafunoo. Ka i buloo saafunu a ye seneyaa, i ye a kuu. N ka a je ko Gambia ɲiŋ corona saasaa, saasaa loŋ miŋ sotota. So fo n si a kata ŋa bulu diyo ɲiŋ talaa, nduŋ ka a kata ŋa n buloolu kuu. Bulu kuwo beteyaa baata ɲiŋ to le. Bulu diyo ye talaa, buloo ye kuu, a ye seneyaa. Ɲiŋ saasaa ye moo jamaa le mantoora. Hani a maŋ i muta, a si i affect in one way or the other. So niŋ i maŋ sanitizer soto, ŋa i daani, i si n na ɲiŋ saafunoo dammaa taa noo le fo i ye i buloo kuu a la. Bulu diyo ye talaa, buloolu ye kuu, ŋa seneyaa balundi. Wo le ye jawu corona la. Ali niŋ baara.
Jërëjëf, ST di ndaw loolu nga xam ne mu ngi yëngu ci wàllu wëy fii ci biir réew mi, ci jàngal bi nga xam ne mu ngi ñu doon jàngal naka la ñu war a fagaroo ci wàllu raxas suñu loxo ngir moytandiku jàngoro boobu ñuy wax coronavirus. Ñu ñëw ak yéen ci yaatal. Gambia National Trade Union muy mbootaay bi nga xam ne ñoom ñooy saytu driver yi nga xam ne ñoom ñooy taxi driver yi ak van driver yi, wax nañ ne daal nañ taxaw, buñ daw ci kaw tali bi. Lu waral loolu nag mooy dañoo ñàkk a déggoo ak nguur gi ci kàddu. Ki nga xam ne nag moom moo boot mbootaay bi di seen secrétaire général bi, ñu xamee ko ci Ibrahima Gaba Cham, moom nag wax na ne nguur gi wàññi nañ li nga xam ne moom mooy paas yi dem ak dikk bi te yëgoowuñ ak ñi nga xam ne ñoom ñooy mbootaay bi. Tey ji buñ koy seetee, paas bi 8 dalasi la, waaye wàññi nañ ko ci 7 dalasi. Gox-goxaan yi nga xam ne ñoom ñu ngi doon laaj 12 dalasi, wàññi nañ ko ci 10 dalasi te waxtaanuñ ak mbootaay bi nga xam ne ñoom ñoo saytu driver yi. Ba léegi rek mu ngi fesal ne nguur gi nanguwuñoo wàññi li nga xam ne moom mooy gas oil ak essence fii ci biir réew mi, waaye bëgg a taxaw pour gis na driver yi wàññi nañ seen paas. Loolu nag tax na ba nguur gi ebal na ay takk deram muy police yi, ñu ngi jàmmaarloo ci biir réew mi ci yenn gox-goxaan yi di laaj driver yi li nga xam ne loolu la ñuy laaj ci paas. Bu fekkee ne li nga xam ne loolu la nguur gi tëral la, ñoom dinañ dee jëflante ak ñoom ci yenn anam yoo xam ne du anam yu jaar yoon. Mbootaay boobu ñuy wax National Disaster Management, nga xam ne mbootaay la boo xam ne dañ ko taxawal pour yàqu-yàqu yi nga xam ne mu ngi am fii ci biir réew mi. Ñoom nag génne nañ lu toll ci 300,000, jënd ko ay bagages, yóbbu ko ci tund bu ñuy wax Central River Region. Ngir lan? Ngir xeex jàngoro boobu ñuy wax COVID-19. Bagages yooyu nga xam ne nag moom lañ jënd, bañ ko fa yóbboo, dañ ko jox ñi nga xam ne ñoom lañ aaye ne buñ génn, nañ toog ci seen kër yi. Gannaaw bi nga xamee ne kii di njiiti réew mi gaaral na ay kàddu ne nit ñi dañ war a toog ci seen kër yi ngir bañ tasaaroog jàngoro bi ñoo wax COVID-19. Ki nga xam ne nag moom moo nangu bagage yooyu yële nga xam ne jamono ji moom la fa nguur gi teg muy saytu waa tund booba, ñu xamee ko ci gouverneur Abba Sanyang. Moom nag sant na, gërëm na bu baax a baax ci ndimbal li nga xam ne moom la mbootaay mi le isi foofale ngir waa tund bi. Ñi ñoo wax National Road Authority, nga xam ne ñoom ñoo saytu wàllu yoon fii ci biir réew mi. Ñoom nag ñu ngi wax ñi nga xam ne ñoom ñoo am seeni màndarga liggéeykaay yi ci kaw yoon bi, bàyyeekoo ci Bertil Harding Highway jëmee ko ci junction airport bi, nañ ne nañ ko génnee ci kaw yoon bi. May nañ leen nag fileeg 20 fan ci weeri tubaab bi ñu nekk nii, atum 2020, muy April.
Bugga nañ nag ñu teel ko faa génnee ngir lan? Dañ bugg a yaatal yoon bi, ndax meeting bu mag bi nga xam ne wala daje bu mag bi nga xam ne mu ngi war a am fii ci biir réew mi, ñu xamee ko ci OIC, dafa war a am fii ci biir réew mi. Looloo tax ñuy ñaan képp koo xam ne rek am nga sa màndarga ci kaw yoon bi nga xam ne moom lañ tudd noonu, nga génnee ko fa. Nguuri Gambia jënd nañ lu toll ci 10,001 ci engrais ngir jaay ko ñi nga xam ne ñoom ñooy béykat yi ci njëg boo xam ne njëg bu mucc ayib la. Ki nga xam ne nag moom moo teewal nguur gi foofale ci Banjul port bi, ñu xamee ko ci Ami Faboure, nga xam ne moom mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllu mbéy gi fii ci biir réew mi. Moom nag gaaral na ay kàddu ne lii ndimbal la boo xam ne nguur gi daf ko jël ngir dimbale béykat yi fii ci biir réew mi. Ba tax na nag dinañ jaay saaku bu nekk 750 ngir yombalal ko béykat yi fii ci biir réew mi. Mbootaay bi ñoo xamee World Bank, nga xam ne mooy mbootaay bi saytu wàllu koppar yi yépp ci àdduna bi, wax nañ ne nag tund bii di Afrique gis nañ ne dinañ sonn lool lu toll ci 25 at. Li ko waral muy jàngoro bi ñoo wax ak coronavirus. Wax nañ ne bu ñu seetloo ci wàllu gan ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci sunu tund, dafa toll ci 5.1%. Waaye bu ñu seetee ci wàllu jaay ak jënd yi nga xam ne ñu ngi ko defee bitim réew, ne loolu daal jamono ji am na jafe-jafe. Lu ko waral mooy Covid-19. Mu ne bu ñu seetee ñaari réew a ngi nii fii ci sunu tund, ñu xamee ko ci South Africa, beneen réew bi di Nigeria. Mu ne nag ñaari réew yi nekk na ñaari réew yu mag yoo xam ne seeni koom-koom ñépp xam nañ ne koom-koom gu mag la, waaye jamono ji ñu ngi sonn bu baax a baax ngir jàngoro ji. Te lu toll ci 2000 doomu aadama jamono ji jàngoro bi le sonnal na leen ci ñaari réew yi ñuy wax nii. Kon mbokk yi, loolu mooy woon xibaar yi biir réew mi ak xibaar yi biti réew mi. Bu leen dem fenn, dina ñëw ak yéen ci mbir yoo xam ne dina yaxanal suñ dund fii ci biir réewi Gambia. Ñu dellusiwaat. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dellu di leen nuyu fii ci biir kër gi muy Sahel Network TV Banjul. Comme niñ ko dee defee rek jamono ju nekk, wax naa leen ne saa yu ñëwee rek dinañ leen indil loo xam ne luy njëriñaate la. Bu leen fàtte loolu, Banja Waly Mbye la ak suma ñaari malaaka yu ndaw yi, waaye dinaa ñëw ci ñoom incha Allahu taala, bàyyi leen ñu nuyoo. Di leen fàttali ne nag, jamono jiñ nekk nii nag moom, nekk nañ ci jamono joo xam ne jamono ju doy waar la, lu baree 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 ngee xew. Waaye nag, comme que du man kenn, te du ma ko daan def man kenn, maa suma ñaari xale yi la, bu gàtt bu xees bi ak bu njool bu gudda bi, bu ñuul bi. Bébé Aïcha, ci yow laay njëkkee. Naka suba si?
Suba saa ngi.
Noo fanaanee?
Sant Yàlla bu bëri.
Ndeysaan.
Sant Yàlla.
Ah, kay.
Asalaamaaleykum yéen mi faral di seetaan Sahel Entertainment. Di leen nuyu, di leen sargal, di leen jaajëfal bu baax a baax. Aïcha delluwaat na si biir kër bi, bàyyi leen Ada moom tam.
Anti Ada.
Uncle Wally.
Naka suba si?
Suba saa ngi fi.
Loo lekk tey?
Mu ne nga bàyyi Uncle bi, yaa ngi am.
Ba waa moom rek fi la waa fekk.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñoo seetaan, ñu ngi leen a nuyu di leen wax ne dal leen jàmm si biir kër gi di Sahel Network TV. Di leen wax ne ñoo dellu si waat beneen programme ak beneen segment ak Soppe Nabi.
Non, xam nga ne man suba man dinaa la yóbbu benn salon. Sa style bi laa bëgg ñu ceeñal ko, ndax nga mun di xool nit ñi. Lan mooy sa problème yow?
Bët baa mun taxaw.
Ah déedéet kay, wala bët bee sew bu ëppa.
Bu baax.
Yéen foog ma yóbbu leen salon, dama leen war a yóbbu salon. Noonu naa leen yóbbu salon ndax ñu ceeñal ma style bi, ñu isi beneen nag. Sa style bi naka la tudda?
Bii. Soppe Nabi.
Déedéet. Am na bu ma daan dégg gars yi di ko ooyee. Da nga ko bañ a wax rek, xam nga ko de. Naka la?
Xaw ma ko. Xaw ma ko.
Kon ndeysaan mbokk yi, mu ngi noonu, suma ñaari malaaka yu ndaw. Waaye nag, dafa am loo xam ne dafa am solo te mag ñi dañ ko taamu woon. Xëy na tey rek la jamono soppeeku, waaye ndeysaan dafa am loo xam ne dañ ko miinaloon suñ bopp, parce que tey boo bàyyee xel, xam nga ne yéen fekkee ngeen ko, nga juddu Yaya Jammeh, yéen fekkee wu leen lu bari. Satala weñ yiñ daan tàngalee, fekkee ngeen ko?
Fekkee naa ko kay, parce que suma maam wan na ma ko.
Waaye fekk doxut.
Mu ngi dox kay, parce que mu ngi ko doon use. Naa ko, fekkee naa ko par force.
Ay. Satala weñ, mag ñi dañ ko daan jël di ci def ay xob. Xob yu ama am solo yoo xam ne, maanaam gis nga buñ ko tàngalaan, kër gi yëpp ci la ñuy ndéewoo. Looloo taxoon mag ñi dañ amoon wér gu yaram. Te gis nga wér gu yaram boobu moo taxoon ñu mënoon a dunda fan yu guddaa guddaa guddaa.
Xam naa xob yooyu de, mbor mbor.
Benn la ci.
Kinkiliba bokk.
Ñaar la ci. Ak lan? Ah, naka?
Sepa yëpp si la bokk.
Sàppe. Sàppe nag, sàppe ci jumaa ji laa ko xam. Tey mu dee dee. Yow bu dee Yaya Jammeh.
Fekke naa ko, fekke naa ko.
Waaw, seppa. Waaye yu demee noonu, mbor mbor, kinkiliba la, ak lu ñuy wax xobi rat. Xam nga rat?
Waaw, xam naa.
Rat nan la mel?
Uncle Wally, xam naa ko, booba jamono Fi woon.
Man moo xaw ma rab.
Waaw, yu mel noonu dafa nekkoon loo xam ne dafa am solo. Gis nga mag ñi loolu lañ daan naan. Mujjee si nag la ñu tubaab yi indil nag seen bosi boppa, nga xam ne kenn xamul luñ ko jaxasee. Waaye damay wax ne dañ ci war a delluwaat. Waaye ci loolu nag, mbokk yi, damay wax ne rek ci biir loolu am naa fi soxna soo xam ne ndeysaan juddu réew mi la. Li ma naqari nag, damaa déggul saraxule, waaye ni ko noonu dinaa ko doon wax xorondaga, xontoronto, xanaa noonu lañ koy waxee. Ah, maa jam.
Boobu rek laa ci jot a
Xam nga, man nag li ma jaaxal mooy jam gi ñu ci dugal, man moo ma ci jaaxal. Man la xeer la wala lan la ñoo jam?
Ne dañ dee jamaate tamit.
Ah, déedéet. Waaye jam gi dafa mel ni jàmm laa tegtale, jàmm. Jàmm lañ sotti noonu. Xam nga olof mooy wax jàmm. Jàmm ngaa mun a jàmm rek, waaye ñoom jàmm boobu moom lañ jàpp. Waaw, jàmm. Soo demee si séeréer sax loolu la leen di wax di, jàmm la leen di wax. Understand?
Jam rek kay.
Waaw, jam rek ak kay.
Mbokki séeréer yi.
Jërëjëf. Kon baat boobu jàmm la.
Police sax ñu ne jam waale.
Man nag liñ ma si tudde moo ma naqari, liñ maa jam man. Jam waale, man lu tax ñu maa jam?
Kon tey ñoo jël bagage yi jam la.
Baax na daal.
Ah, kon su ko defee mbokk yi, am naa fi soxna su baax soo xam ne macha Allah, juddu réew mi la, mu ngi yëngatu ci lu ama am solo ci wàllu xob yi nga xam ne moom lañ leen wax ni dinañ ko bàyyi mu nuyuwanteeg àdduna ñi laa seetaan. Soxna si, ñu ngi lay dalal jàmm. Man nag muñam gi rek a may daane. Macha Allah.
Maa ngi lay nuyu yow it.
Baaxee ñu tur bi.
Man maa ngi tudd Fatmata Ndiaye.
Ndiaye.
Waaw.
Saraxule Ndiaye.
Waaw, Saraxule.
Guléet. Fatmata Ndiaye.
Waaw, Saraxule Ndiaye la de. Waaw, man maa nekk.
Bu bugg a lekk wala bu buggul lekk?
Ñun kay yëpp la dañoo lekk. Bu woor ñëwee ñu woor. Soo dara dara tiitaluñu.
Aywa. Waaw. Aywa. Fatmata Ndiaye. Fatmata Ndiaye bu fan?
Man jógee ko Basse, Julangel.
Waaw, Julangel.
Waaw.
Tey su ñuy laajte Fatmata, Fatmata, maanaam Fatmata, lan mooy sa jaar-jaar? Comme que Basse nga juddoo, ban at nga juddoo, ban primary school nga jaar, ban secondary school nga jaar, ndax tukki nga dem bitim réew wala?
Wala ban daara nga jaar?
Waaw, bu dee daara nga jàngee tamit, bu dee alxuraan nga jàngee.
Waaw.
Kan mooy Fatmata?
Man fii laa juddoo. Bakau fii laa juddoo, foofu laa yaroo. Ma dem Newtown Primary, dem def suma junior school ak high school Ndaws Comprehensive. Waaw, dem naa MDI def fa course. Tukki naa, dem naa Benin. Waaw, amoon naa chance tam dem Trade Fair Germany.
Macha Allah, suma dëkk bi ma bëgg a dem.
Waaw, so loolu yëpp si liggéey bi. Benin moom sëy moom ma fa yóbbu.
Ndeysaan.
Waaw.
Yaa ngi fay de sëy ba léegi?
Waaw. Waaye Fii laa nekk léegi.
Macha Allah. Ah, waa ji daf la nag mën nga ñëw. Loolu baax na. Ay, loolu baax na de, Benin. Neex Benin neex na.
Waaw, neex na torop. Waaw.
Est-ce que loolu am na solo? Ñu gis ne yaa ngi yëngu ci wàllu jaay tii, waaye suñ ne tii dañoo delluwaat ñun ci li nga xam ne ñun mooy suñ cosaan.
Waaw.
Te ñun moom lañ xam, moom mooy mbor-mbor bi. Lu la teree jël tii tubaab bi di ko jaay? Loolu lay njëkk a laajte, lu la teree tee jël tii tubaab bi di ko jaay, lu mooy nga dellusiwaat ci cosaan li?
Waaw, xam nga, ñu ngi fi am ay products yu bari yoo xam ne am nañ ay njëriñ, suñ maamati maama ñu ngi ko doon naan, mu ngi leen doon faj. Tii tubaab yi xamuñ luñ ci nekk.
Dëgg la.
Dañ ko dee defar indi ko fii, xamuñ luñ ko defaree. Waaye xob yi gis nañ ne fii lañ koy béyee, xam nañ benefit si yëpp. So si laa xool, ma ne why not, ñu ngi am xob yi nii yëpp fii nii. Why not ñu jël ko njëriñoo ko? So si laa xalaat, ma ne xaaral ma def ko into tea bag, yombalal ko ñëpp, comme ni ñoo mën a dem jëndee tea yi si bitig yi di ko naan. Mbor mbor itam mën nañ koy jënda def tea bag rek, def ko sa kaas naan ko. Waaw, parce que am na wér gu yaram, am na njëriñ su bari si yaram nit.
Fatmata, yow maanaam ban at nga xalaat lii ak bi nga koy door? Parce que xam naa ne liggéey lu mel nii moom nekkul liggéey boo xam ne liggéey bu yomb la. Liggéey ko xam naa ne du liggéey bu yomb. Ban at nga ko door?
Lii maa ngi ko door last year, early 2019 bii nii laa ko door. Maa ngi ko dooree sepa bi. Waaw, sepa bi moo ko doon door, maa ngi gis ne ñun ndaw yi léegi ñu ngi neglect di naan sepa yi. Te sepa yi dañ ko fekk fii nii, suñu yaay yi moom lañ doon naan. Te am na njëriñ yu bari si jigéen. So si laa xool ne man it sepa bi, why not ma xool, parce que man suma bopp laa ko gis ne léegi du ma ko dee naan lu bari. So ma gis, ma xalaat, ma ne comme lu ma waxoon rek, ñu ngi am yu bari yoo xam ne mën nañ koo turn into tea bag, yombalal ko ñëpp naan ko. Si la idea bi ñëw, ma ne xaaral ma xool sepa bi tam ni ma ko mën a defee into tea bag, ñëpp mën koy njëriñoo. Foofu la doore. After laa door di defar yeneen kinkiliba yi ak mbor mbor yi ak wonje ak jinja yi tamit.
Waaw, tey buñ seetee li nga liggéey nii rafet na trop, wax dëgg ne Yàlla, niñ ko packagé, package bi rafet na. Waaye leneen li ma bëgg a laajte mooy xob yi, xam nga benn nga dog ko ci ni mu tooyee, wala nga fekk mu wow, nga dog ko ci kaw loolu. Liggéey bi nan la mel? Maanaam da nga am gënn booy wolee, Wala dafa am xarala muy machine boo xam ne moom ngay jëfandikoo di ko wolee? Naka nga ko di mun a wolee ba mun koo dugal ci biir tea bag bi nii, comme bag bi?
Waaw, man dama dee liggéey ak jigéen ñi, ñu dee defar ay, ñu dee béy ay mbor-mbor yi ak yooyu. So ñoom dañ ma ko dee indil. Man am naa ay grinding machine yëpp foofu noonu. So dama dee liggéey ak gars yi, dañ dee make sure ñu raxas ko yëpp ba mu set. Ñu weer ko, weer ko foo xam ne nag du nekk naaj, foo xam ne fu sedda la mooy nekk, mu wow ndanka ndanka pour nutrients yëpp mun faa des. So suñ paree ñu andi ko suma place, ñu grind ko yëpp foofu noonu, package ko into tea bag bi. Then package ko waat into boxes yi, ñu door koo jaay.
Ñu door koo jaay.
Waaw.
Tey ñu gis ne lii nga ci am mbor-mbor, ndax man ñaar laa fi gis. Gis naa fi mbor-mbor, gis naa fi tea pour jigéen. Quoi, jigéen ñi rek ngeen a defaral seen bopp, ngeen a defaral, waaye waroon ngeen a defaral góor ñi.
Waaw.
Léegi bii dafa mel ni dafa uteeg seppa bi, wala moom moo seppa bi?
Mooy seppa bi.
Bi mooy seppa bi.
Waaw.
Maanaam seppa rek nga jël jëfandikoo ko, wala dafa am leneen loo ci rax loo xam ne
Waaw, am na yeneen yu ma fa def. Seppa bi, comme suma xarit yaay moo nekk Mali. Waaw, depuis ma xalaatee lii, parce que Malien yi, xam nga, ñoom am nañ si expérience yu bari si yëfi seppa bi ak waa yooyu. Jigéen bu baax, jigéen bu set foofu noonu. Soo ma wax ak moom, waaw, mu jóg won ma ay bagages yoo xam ne baax na si jigéen, na faj jigéen si lu bari. Mu toppatool ma loolu noonu yëpp. Daf ma dee defar ay vidéo yëpp foofu noonu, nu mu ko dee raxasee, stages yu mu dee def, bagages yi yëpp. Su paree mu yónnee ma ko. So moom moo ma ko dee defaral foofu noonu yëpp, mu yónnee ma ko fii nii, man ma process ko.
Yow nga process ko. Tey ci gàttal, ndax mun nga ñëw wax ñaar ba ci ñetti mbir yoo xam ne seppa dina ko njëriñ jigéen, comme que yow jigéen ñi la tax a jóg ci boor boobu?
Waaw, seppa moom ñëpp xam nañ ne dafa baax, surtout jigéen ñu sëy. Waaw, seppa daf lay dimbale jigéen si wàllum sëy. Waaw, parce que jigéen ñu bari léegi, surtout mag yi, waaw, dañ dee am ay jafe-jafe si wàllum sëy. Ba pare seppa dafa baax si biir bu métti. Daf lay raxas sa biir. Jigéen ñu dee am menstrual cramps yi nii, suñ ko dee naan daf lay buddi raxas seen biir yi. Waaw, ba pare seppa tam daf lay defar yaram. Waaw.
Defar yaram nag dafa baax.
Waaw, dafa baax.
Waaw, defar yaram dafa baax. Waaye defar yaram dafa baax. Bu leen ma seetaan ak moom de.
Waaw.
Su fekkee am na loo leen bëgg a laajte rek.
Waaw.
Waaw, defar yaram dafa baax. Ay, defar yaram dafa baax. Soo leen amee, waaw, soo leen amee loo leen ko bëgg a laaj rek, ngeen laaj ko bala maa ñëwaat ak moom, incha Allah.
Man, Madame Ndiaye, comme li nga wax ne about manufacturing bi, boobu lay njëkkee. Yow, fan nga dee defaree lii? Si fii la wala dañ la ko dee defaral ñu andil la ko?
Fii laa ko dee defaree.
Fii si biir dëkk bi?
Dëkk bi, waaw. Dama am suma factory bu ndaw fu ma dee liggéey. Foofu laa dee processé yëpp, foofu laa dee packagé. Waaw.
Waaye package bi dafa rafet de. Léegi packaging bi tamit ci biir factory bi foofu?
Déedéet, packaging bi dama am fi am kenn koo xam ne moo ma dee defal suma designing bi. Waaw, mu yóbbu designing bi China, foofu lañ dee defaree packaging, parce que fii amuñ packaging material Gambia. Waaw, loolu moo ñu nekk di sonal. So dañoo need pour dem yeneen dëkk yi, ut foofu packaging, indi ko, mën a package suñ products yi yëpp. Waaye tea bi si boppam fii laa koy defaree, boobu am naa machine bi.
Ok.
Waaw.
Ok, ok. Aunty Ada.
Kon ba tey Aïcha, man tamit ma ñëw si tuuti, ma bëgg a laa laaj yan façon yi jafe-jafe nga dee jànkuwanteel si sa liggéey bi?
Waaw, jafe-jafe bi mooy, comme Gambian si nekkut ñëpp a miin bii nii. So xam nga yeneen tea ñu ngi bari si dëkk bi. So pour jaar si bii nii, jël ko, jënd ko, so daf leen dee xala reluctant. Waaw, ba pare challenges yi moo nekk yeneen matériel si, machines yi, amuñ enough machines yoo xam ne nañ mën a supply dëkk bi yëpp comme yeneen tea yi niñ ko nekk di supply si biir lii. Comme ni ma ko waxee tam, packaging bi tam daf ñuy sonal. Comme su ñu amoon fii ay packaging material, machines yoo xam ne dañoo jóg rek ñu dem foofu noonu jënd ay machine packaging yi rek indi ko suñ place liggéey ko. Xam nga loolu yëpp daf ñu doon noppal. Comme shutdown bi right now ñu ngi bëgg ay packaging outside. So bu dee yow amuloo woon enough material, sa liggéey bi dafay taxaw. Loolu yëpp ay challenges la. Waaw, so.
Waaye tey jamono ji yow, comme que gis nga ne yaa ngi jànkuwanteeg ak jafe-jafe yi, ni nga góorgóorloo ba am machine yi nga xam ne moom mooy wol, def processing bi ak everything, ndax yaa ngi xalaat pour am machine boo xam ne aside, nga xam ne pour affaire yi packaging bi rek laa doon?
Waaw.
Yaa ngi xalaat?
Waaw, maa ngi koy xalaat, mu ngi suma plan.
Waaye yan jéego nga ci jël?
Maa ngi try pour xool si government bi nañ am ay funding foofu noonu, parce que machine si nekkul xaalis bu ndaw la. Pour am ay packaging machine xaalis bu mag la. So da ngay gis ne ñun tea yi ñu koy process sax, machine yoo xam ne ñoo gën a ndaw si tea machine si yooyu lañ nekk di use. So boo ne da nga expand di dem pour def ay factory yu mag, foog nga am ay machines yu rëy yoo xam ne na mën a supply dëkk bi yëpp. So loolu noonu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne mu ngi ñu sonal. Waaye so loolu yëpp mu ngi suñ plan bi, nanka nanka nu ñoo nekkay demee, mais bi nañ am ay ndimbal ak Suñu revenue yi ñooy liggéeyee. Gambian si suñuy supporté di jënd suñu products yi, ñu dajale xaalis yi. Bu ñu Yàlla dimbalee, maybe nañ si kanam nañ mën a afford yooyu noonu.
Waaw, mu ngoog, Madame Njie, ba pare si FISO 2020 bu passé nii tamit, gisoon naa la si. Yan experience nga jot a dunda boo xamante ne dina ekkati sa growth yi?
Business, waaw, FISO bi moom experience bu mag la woon parce que dafa tax ñu meet ak ay nit from different different countries. Waaw, yoo xam ne appreciate nañ suma product bi torop. Tax na ma am ay customer yu bari from Sénégal.
Packaging bi dafa rafet.
Waaw, am na, waaw. Am na ay customers from Sénégal, from Mali, France, understand? So FISO bi indil na ma ñooñu yëpp. Waaw, so FISO bi moom dimbale nañu torop si exposure ak yooyu noonu.
Tey nga nekk ndaw, di góorgóorlu, nekk jigéen. Jaay bi tey yóbbu la ba Germany. Dawuloo.
Waaw.
Lu tax?
Ah, loolu, non, parce que xam naa ne.
Loolu Germany daw de.
Déedéet kay. Waaw, non, am na am parce que lii maa ngi ko door fii nii. Su ma demee toog Germany, lii dafa mel ni maa ngi yaaxa suma plan yépp. So lii mun na maa indi loo xam ne su ma toogoon Germany duma ko fa am.
Loolu nga foog?
Waaw, ndaw yi.
Germany nga wax de.
Waaw, waaw.
Ndaw yi.
Ba tey, Madame Ndiaye, ma laaj la, comme ndax yow dafa am ay ndaw yoo xam ne ñu ngi under yow nga leen a train as employees wala?
Waaw, am na ñetti staff foofu noonu ñoo xam ne la ay ndaw leen, ñu ngi liggéey ak man foofu noonu, jàngal naa leen liggéey bi nanka nanka nu mu koy demee. So as business bi nu mooy growee, maa ngi try pour yokk yeneen ndaw ba pare maa ngi bugg a collaborate ak jigéen ñi ñoo xam ne ñu ngi si béyekaay yi, yoo xam ne man suñ béyee mën naa jël seen products yi, ma process leen into tea bags. Loolu dafay tax sax ñoom ñu am ay finance loo xam ne na leen dimbale, waaw, si seen dundal. Waaw, da ngay gis ne léegi comme yii ñu ngi koy béy rek, waaye li ñu ciy am dafa ndaw. Waaw, so su ma mënee boole jigéen yooyu noonu yëpp, indi leen, may leen di may jël seen bagage yi into bulk, di ko jënd si gaay ñuy liggéeyandoor, loolu dina leen dimbale.
Ba pare, dafa am leneen lu ma bëgg a laajte. Ok, yaa ngi jooy ne tamit xëy na Gambien si du ñoo faral di jënd product yi bu baax di, ok, xëy na ñu ngi ko jënd, waaye comme ni nga bëgg a mu doxee, doxeewul noonu. Fooguloo ne tamit xëy na li nga dugal ci biir, ci doomi tii, ori faana faana bi, xobab tii yi nga dugal ci biir ne 25 la, te fekk xëy na yeneen box yi ñu ngi ko, tey suñ ko jëndee dinañ fa fekk lese xëy na 100 bags, wala dinañ fa fekk 50 bag. Fooguloo ne xëy na buñ xoolee loolu dañoo seet yomba yomba gi ak bariwaay gi ci biir kees gële nele ak seeraay gi ci biir, noonu laa ko mën a waxee, ak lu lim bi nekk ci biir. Fooguloo loolu tamit am na lu mun a wàññi sa business bi?
Loolu, comme nu ma ko waxoon rek, ñii ñu nekk di indi tea, ñooñu ay factory yu rëy leen. So ñooñu they have access, am nañ access to packaging si lu yomba. Ñun packaging bi dañ foog ñu order ko outside. Loolu beneen cost loo xam ne suñ defutee ndànka ndànka duñ si am dara. Te ñun tam dañ bëgg a am dara loo xam ne na mun a expand. Ñu ne ñu nekk factory yoo xam ne nañ mun a jaay tea yi, comme noo ko waxee, quantity yu bari yi, ñëpp mun koo jëriñoo. Ba pare tea yi nekkul ne tea kese la, dafa am ay benefits wàllum wér-gu-yaram, suñu yaram yi yëpp. Gis nga comme kinkiliba bi dafa am benefits yu bari, comme ay yaram yu néew yi ak yooyu noonu, tànk yu néew yi, understand? So yeneen tea yi ñu ngi koy naan, waaye xamuñ ban benefits lam ñu jëriñ. Est-ce que am na ay nutrients loo xam ne nañu njëriñ suñu yaram yi? Xamuñ yooyu. Waaye yii nii dañ ko defar ànd si ak ay benefits loo xam ne nañu njëriñ suñu yaram yi.
Waaye tey yan jéego nga nekk di jël pour pousse li nga xam ne moom mooy lii ci biir réew mi? Parce que tey su fekkee ne Yàlla dimbale na la, bokk nga FISO, dem nga ci seen trade fair yi, tukki nga ci, waaye sa réew ci boppam. Ndax man tey biñ ma waxee ne ma yaa ngi ñëw, dama ne waaw, man loolu maa ngi ko soog a gis. Du ma ne maa ngi ko soog a gis, waaye xëy na ci yow jigéen maa ngi ko soog a gis. Parce que gis naa yeneen ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Understand nga? Waaye tey yow ndax da nga am ñoo xam ne ñoo laa jaayali, wala yow da ngaa defar rek toog benn place wane ne man la Fatou Ndiaye, maa ngi jaay kinkiliba, maa ngi jaay lii?
Waaw, am na ay nit ñoo xam ne dañ dee ñëw di jël di dem jaayaat si man, mooy parce que man processing bi laa dee gën a def, pour nit ñi tamit dimbale seen bopp, ñu ñëw di dem jaayaat am seen profit. Waaw, am naa benn góor kooku moo xam ne ku képp koo nekk foo nekk boo ko bëggee, boo ko koolee moom daf la dee dem supply. So maa ngi ut ñoo xam ne tamit suñ bëggee ñu ñoo nekk ay agent, ñoo jël products yi dem jaayaat ko. Waaw, képp ku interest, loolu dama ko dee wax all the time, képp ku interest si products yi boo ko jaayaat, man I will give you a reasonable price, nga jël ko nga dem Ko yow tam nga mën a njëriñ sa boppa. Waaw, ñu ngi market tamit, ñu ngi si dëkk bi, ñu ngi market ndànka ndànka.
Ndax xam nga, parce que xam nga jaay li ko yor mooy advertisement.
Waaw.
Parce que tey jii lu mel nii, àdduna ñëpp a ngi lay seetaan.
Waaw.
Yaa ngi gis. So tey jii ku la xamutoon dina la xam.
Waaw.
Parce que xam naa bala nga fay jógee dinaa la laaj sa number.
Waaw.
Nga joxe sa number, su fekkee ne tamit da nga am website, di nga joxe sa website boo xam ne ku la soxla mun naa jaar foofu noonu rek.
Waaw.
Mu jot la. Dafa am loo bëgg a laajte bala maa ñëw si beneen laaj.
Waaw, man comme damay laajte ndax da nga ubbi bitik wala comme sa kër nga dee toog pour nit ñi?
Non, dama am bitik. Dama am bitik. Ñu ngi Bakau New Town.
Bakau New Town. Waaw. Gis naa ne yow Bakau bi.
Waaw. Waaw, Bakau New Town, waaw. Non, bitik bi Bakau laa juddoo, foofu laa yaroo. Waaw, bitik bi tam foofu la nekk, waaye right now man nekkuma foofu, maa ngi Serekunda, foofu laa dëkkee.
Ok. Waaye mbaa promise nga nit ñi ne comme bii bu koppar bu bëree di nga yokk 25?
Inshallah. Non, loolu mooy suma plan. Man suma lii dama ko defar pour Gambians yëpp mun koo naan. Understand? Comme nu ma ko waxee rek, jafe-jafe yi moo tax mu em nii. Waaye affaire yëpp su yombee, na gën a sakkan ni ñëpp mun koo njëriñoo.
Understand? Seetaan dégg ngeen moom mu ne dina sakkan.
Waaw, dina sakkan, waaw. Dina sakkan.
Waaw, kon su ko defee, mbokk yi, loolu nekk na loo xam ne lu ama am solo la. Di leen fàttali ne yéen a ngi ànd ak Sahel Network TV fii ci Banjul. Ñu am soxna su xereñ, macha Allah. Ndax ñun réew mi lii lañ laaj, ñun liñ laaj mooy ndaw yoo xam ne dañ xereñ. Man damay faral di wax benn kàddu, damay wax ne xel xalaat, xel li njëriñ, ñu njëriñoo. Xaw ma ne olof bi ma làkk ñu bari duñ ko dégg nag, waaye olof laa wax. Xel xalaat, xel li njëriñ, ñu njëriñoo. Te kii dafa bokk ci ñi nga xam ne seen xel yaa ngi xalaat di xel li njëriñ, nit ñi di njëriñoo. Moo tax ma tasal leen ko pour ngeen xam loolu. Ndax xam naa ne suma ñaari xale yi moom ngay réew a tas. Yaa ngi gis, te mu nekk loo xam ne lu am solo la, parce que lii tey jii wax dëgg na Yàlla, képp koo xam ne gis nga ko dëgg-dëgg ak li nga xam ne loolu la àndal ci wàllu ferñeent. Su ñuy wax ferñeent mooy vitamine, moom la olof di wax ferñeent. Am na solo lool parce que ñun tey lii lañ soxla ci suñu réew, parce que benn benn yii bu ñu leen jàppalee rek mun nañoo dem ci kanam. Wax dëgg na Yàlla, bu ñu leen jàppalee rek mun nañoo dem ci kanam. Waaye Soxna Fatima, nga ne da nga am boutique, maanaam boutique bi lii rek nga fay jaay wala dafa am leneen ak leneen loo xam ne yaa ngi ko ci raxaale di ko defaale, wala yow tea bi rek ngay jaay?
Waaw, tea bi rek moo nekk si bitik bi right now, parce que foofu la ñuy def suñ production. Ak yooyu noonu. Dama daan defar ay saabu, waaye tea bi dafa jël suma time lu bari. So si la def saabu bu wangum aside, ma focus tea bi nu ma koy buildee ba si kanam. Mais su moom tea bi bu demee ba gis naa ne taxaw na, waaw, si la ma mën a continuer si soap production bi tamit.
Ñu gis na jamono ji dañ nekk ci jamono ju doy waar, muy jamono li si faana faana yi doy coronavirus.
Waaw.
Covid 19.
Waaw.
Waaw. Jamono ji nga xam ne ci lañ nekk fu mu nekk nii, maanaam yan xat-xat ngay jànkuwanteel, parce que gis nañ ne lépp taxaw na. Ndax business bi mu ngee dem ni mu war a demee comme ni nga ko séentoo ak ni nga ko buggee?
Waaw, business mu ngi dem ndànka ndànka, waaye melut comme balaa coronavirus bi. Da ngay gis ne buñ tëjee yoon yi yëpp, maa ngi am ay supply yu ma war a yóbbu ay Sénégal, ay France, ay Spain. Waaye loolu yëpp dafa taxawaangum ngir coronavirus bi.
Man da nga ko dee post wala yow yaay demal sa bopp?
Dina ma ko dee post.
Da nga maa yónni nag.
Mbaa mu yónni ñu.
Yónni ma yow tamit nag.
Ma gis ne tamit comme si sa product si, man fa gis benn tur bu xarañ comme Yaaxaari. Moom ndax mun nga ñoo wax tur bi?
Yaaxaari.
Yaaxaari, waaw.
Waaw, Yaaxaari
fan la jógee ak fu mu faaxee?
Man sax dama ko mënta wax, man Yaaxari laa lay wax.
Yaaxaari.
Waaw, waaw, Yaaxaari.
Nga firil ñu tur bi, waaw.
Yaaxaari moo meen jigéen si Saraxule. Waaw, dama ko tuddee Yaaxaari parce que Yaaxaari moo nekk si ginnaaw business bi. Pare Yaaxaari tamit ay jigéen la dee liggéeyal yoo xam ne dafa jigéen ñu mu bugga ñu dimbale seen boppa, jàppale seen kër yi, jàppale seen doom yi. So loolu yëpp laa xalaat. Ma ne xaaral ma tuddee ko jigéen yi, jagleel ko jigéen yi.
Macha Allah.
Waaw.
Kon tey jii su ma la laajee, box bi moom ñaata la moo jar?
Bi 75 Waaw.
Bi 75 la. Gars yi yomb na, wax dëgg neex Yàlla. Am wér gu yaram dara dàqu ko. Bii nga xam ne nag, daanaka man daj dëpp gi laa ko tuddee, parce que gis naa ci kinkiliba, waaye nga ne rax nga ci seepa ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Déedéet, kinkiliba kese la.
Ah, bii kinkiliba kese la.
Waaw.
Waaw, kinkiliba moom dafa baax parce que kinkiliba daf dee setal deret.
Waaw.
Waaw, waaw, kinkiliba daf dee setal deret.
Seepa bi moom lu mu laaj?
Seepa bi moom 200 la.
Waaw, seepa bi 200.
Dafa mel ni moo gën a garaaw.
Waaw, moom baax na trop.
Kon jigéen ñi xam naa dinañ.
Waaw.
Waaye léegi kenn du defati si satale weñ yi. Léegi dañuy def ci kaas yi.
Kaas yi, waaw.
Ah kay, waaw, waaye noonu la, xam nga li tax mooy, maanaam jamono dafa Jamono dafa dox, te su jamono doxee da ngaa dox ànd ak moom.
Dafa changé, waaw. Waaw.
Understand nga? Te lii wax dëgg ne Yàlla, ñun lii rek la ñoo séntu. Ñun lii la ñoo séntu. Tey lan ngay wax sa moromi jigéen yi nga xam ne am nañ xalaat, waroon na mën a def lii, waaye ñu ëlbati ko ndeyale seen bopp tali bi?
Waaw, man loolu gis naa ne amul benn njëriñ. Jigéen foog nga prioritize sa boppa.
Fii nii am nañ lu bari loo xam ne mën nañ koo implement, use ko, change ko, ñu liggéeyee ko. So jigéen ñi, maa ngi leen di advice ñun independent, taxawal suñ boppa, ñu liggéey, parce que liggéey moo ñu yóbbu.
Dëgg la.
Waaw, so maa ngi leen di ñaax ñoom ñëpp ñu bàyyi taxawaalu bi. Nga utal lu sa bopp loo xam ne di nga ko mën a njëriñoo, njëriñ sa family, njëriñ sa doom yooyu ñu am si. Waaw, so man loolu laa leen di advice.
Loolu laa leen di advice. Waaw. Xam naa ne nag amuloo waxtu, te waxtu dafa seer, te ñun du ñu bëgg di jàpp waxtu nit. Waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax ci waste bi ñu waste sa time. Waaye
Loolu de mun nañoo wax nit ñi comme contact boobu nga use pour wàllum product.
Waaw, comme ku ko bëgga, lan mooy sa téléphone number? Bu fekkee da nga am email, bu dee da nga am Facebook page, yooyu yëpp mun nga ko wax. Ñi ko seetaan nga xam ne mun nañ faa jaaree rek. Te incha Allah tamit mbokk yi di ngeen ko gis noonu ci suufi screen bi rek, incha Allah, nga xam ne bu fekkee dafa wax te déggu leen ko, mun ngeen koo jël ci suufi screen bi rek, incha Allah. Lan mooy number bi?
Man suma number mooy 359 0202.
359 0202.
Waaw. Suma email mooy fmatanjie2@gmail.com. Boo demee Facebook, Pure and Natural slash Yahare. Instagram tamit boo demee Yahare slash Pure and Natural. Maa ngi on Twitter tamit as Yahare. Maa ngi LinkedIn tamit as Yahare.
Kay.
Waaw, boo demee social media daal boo Waaw.
Yahare bi daal.
Tuuta laa mun da wax.
Waaw, dafa dooleel jigéen rek.
Ah, Tuuta laa.
Twitter.
Ok.
Waaw.
Kon foofu yëpp yaa ngi fa.
Waaw.
Kon mbokk yi ñoo ko déggandoor.
Waaw, non, non, ma ne comme boo demee si internet bi daal, laal Yahare rek, di nga ko fa gis.
Di nga ko gis. Ok. Kon mbokk yi yéen a ko déggandoor, Yahare la. Spelling bi mooy YA. Lu tax nga use X? Parce que ñun duñ nekkuñ Sénégal, Gambia lañ nekk.
Waaw. Non, du fi Sénégal sax. Comme saraxule, xam nga saraxule dañ dee am spelling word tam. Xam nga saraxule tam.
Saraxule tam am spelling.
Waaw.
Ah, ceebo.
Waaw, waaw, so saraxule tam danga ko dee mën a jàng. Waaw, so Yahare, Yahare.
Yahare. Mu nga kon mbokk yi ñoo ko déggandoor. Waaye bala moo dem nag, suñ ñetti questions yi, dinañ fexe ba mukk. Ma bàyyi leen ngeen laaj, laaj leen, laaj leen, laaj leen.
Yahare, man dama la bëgg a laaj sa dundi àdduna.
Lan moo la ci gën a neex? Di ko tuddee bagage.
Waaw, ba tey, waaw, madame Ndiaye, maa ngi la bëgg a laaj comme sa àdduna tey, li nga jot a dunda tey si sa dunda. Suñ la waroon a laaj lan moo la gën a neex si sa biir dunda?
Waaw.
Loo xam ne soo ko xalaatee danga dee kontaan.
Waaw, boobu moom question lii la. So, mun naa ne suma business bi lépp moo ko dooree. Waaw, it was a greatest achievement si man. So surtout tea sepa bi. Waaw, moo ko dooree, nit ñi appreciate nañ ko, bugga nañ ko. So loolu su ma ko xalaatee dama dee kontaan.
Ndeysaan.
Waaw.
Yàlla yokku.
Amiin, amiin.
Yàlla yokku. Aïcha?
Man bu ma lay laaj moom, xam nga ku am lu la neex war nga mën a am tamit lu la naqari.
Cey xale yi la.
Léegi da ngay wax di viewers yi ñoom lan moo la gën a métti, loo xamante ne soo ko xalaatee rek di nga sad, te dafa change sa mood instant.
Waaw, boobu mun naa wax ne suma pa bu mu gaañoo.
Ndeysaan.
Waaw, parce que ma doon sëy, maa ngi fi bàyyi suma pa. So man ma sëy, ma dem Benin for 7 months.
Ndeysaan.
Si la gaañu, ma doon jógee fii, mu ngi feebar.
Ndeysaan.
Waaw, ba léegi su ma xalaatee loolu.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
amiin,
Dañ bëgg nga woyal ñu benn woy saraxule bu gàtt rek.
Man ay mënuma woy de.
Foog nga woy de, foog nga woy daal wala nga taasu, bu gàtt rek. Bu gàtt rek lañ bëgg, woy saraxule rek.
Woy saraxule.
Waaw, bu gàtt rek. Bu gàtt rek. Jàpp ci rek, bu gàtt rek. Bu rus.
Fooguloo ñu romb boobu noonu.
Déedéet, déedéet.
Si la bokk, boobu la ñuy tëjee.
Saraxule nga ñoo xam ne saraxule lañ jàkkaarloo.
Waaw.
Woyal benn rek. Woyal benn boo xalaat rek. Bu dee woyu seet la woo. Bu dee
Bu gàttal.
Woyal, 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 woyal waay.
Maa ngi xalaat di ban woy laay woy saraxule.
Boo woy rek baax.
Xam nga dafa mun woy, moo tax mu
Ah kay, ah kay, ba pare bari la woy, ba pare bari la woy rek, bari la woy.
Baal leen ma rek ñu romb topic boobu.
Kon di ñu léebal. Di ñu léebal si saraxule.
Man na yooyu laa mënut nag, ay léeb, ay.
Mënuloo léeb sax si saraxule.
Waa léegi doo ñu reeloo sax balaa ngay
Léegi si woy bi. Lan la?
Three,
two, one. Ñëwal. Ankira jam ma jam.
Waaw, ankira jam ma jam, waaw, ma jam, ankira jam.
Ankira jam.
Kon su ko defee ndeysaan, kon su ko defee mbokk yi ndeysaan, loolu la ñu waxtu mayoon ak soxna si nga xam ne moom mooy Fatoumata Njie, nekk doomi Saraxule, macha Allah, nekk doomi réew mi, di liggéey liggéey bu am solo fii ci biir réew mi, ci tii yi nga xam ne moom la defaree xob yi nga xam ne fii lañ koy béyee. Ku dem ci àll bi, ay gajji gajji nga fay fekk yoo xam ne du jeex, kenn mënu ko jeexal. Te Yàlla ñu ko jox, ñu koy dundee. Kon mu nekk loo xam ne lu am am solo la. Jigéen la, ndaw la, nañ ko jàppale. Kon loolu nekk na loo xam ne lu am solo la. Te di wax ne moromi jigéenam yi nga xam ne yéen a ngi ci biir réew mi, na ngeen fexe góorgóorlu roy ci moom. Man damay sawar pour dalal façon yi jigéen yu mel nii. Man maa suma ndaanaan yi, macha Allah, ñoom it ku leen gis xam ne ci li ñuy yëngu. Tey mënoon nañ leen a fekk ci tali bi ñu ndeyalee seen bopp tali bi, waaye defuñ ko. Kenn ku ci nekk jombalee nga sa bopp pour def yenn yoo xam ne ku la fa fekk da ngay sëgg, waaye doo sëggi. Loolu nekk na lu am am solo. Mbokk yi, Banjawali Mbay la, bu leen dem de, ma daw dellusiwaat léegi te ñëw. Jërë ngeen jëf.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi may seetaan, xam nga, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, xam nga, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne foo leen toog noonu, dama bëgg a tey, xam nga, ngeen teg fa benn kaasi café, ngeen pare pour chill, pare pour ree. Xoolal, ku amul bëñ nag, suma waa ji, su ma seetaan naa la gis de, soo amul bëñ, sa bëñ dama koy, xoolal, jaal yi dama koy gis. Te man suma bopp bëgguma gis jaal tey. Soo ku amul bëñ, dama nga uuti, soo amul, xoolal, trial nga fix. Waaw, ndax tey di ngeen ree ba naaw. Man la, Cati Boy, Bandi Boy, ñu gën maa xam nga xamee, xam nga, si Baboucarr Cham nag. Waaw, waaw. So maa ngi nii tey Sahel Network TV, pare nag pour, xam nga, laa nga ak yéen rek. Waaw, comme ni ñu ko daan defee rek, pare pour, xam nga, pour am fun, pour chill. Xam nga, si COVID-19 bi, ku nekk ngi toog saytam te da nga war a chill wala ree. Ñu munta dem programme, foog ñu toog seen biir kër yi, seen biir saal yi, daaju ba pare mun a chill. So toog leen rek, ngeen gàppa ñu tey, ñu reetaan loo leen tey. Waaw, man la de. Am na ñuy seetaan ba léegi wala? Nu fa demee, ngeen si jàmm bu baax a baax. Waaw, man la, comme nu ma leen ko waxee woon rek. Waaw, tey naa leen may benn maye bu ndaw nii rek si benn waay, you know, dafa jóge woon fii, how to call it, benn dëkk si ob bi noonu. Waaw, so bu mu ñëwee town si benn antim, waaw, ñun antim ne ko tey dama la bëgg a yónni nga dem jëndal ma cash power. Ndeysaan, suma waa ji dem jëli pousse-pousse bi, ma ne la, ñu ne ko cash power, mu dem jëli pousse-pousse. Ndeysaan, nit ñi di xalaat pousse-pousse bi lu mu ko defee, ndeysaan, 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 nii. Sa waa ji mu dem, xam nga, joxe xaalis bi nii, 35 bi, pour nga jaay ko cash power. Sa waa ji mu jël kayiti cash power bi, laa la explain na, eb ko si kaw lii bi. Suma waa ji nu mu fa lifin bi, puus-puus bi, ma ne la, jël tali bi laa la wax ni di sóob, di daga, di lii. Ñu ne ko waaw, suma waa ji, yow foo jógee? Mu ne cash power laa demoon jëndi. Ñu ne ko ana cash power bi? Mu ne ma receipt baa ngi nii. Paper bi ñu ko jox pour mu war koo dem dugal si mita bi, mu ne mooy receipt bi. Kooku xam naa mbokki ñoom Aïssa Sow la. Leer na ma óor Yàlla, Aïssa sa mbokk la, kooku sa mbokk la. Waaw, comme nii rek, nii rek, nii rek, Gambia time bi moom mooy loolu. Xam nga, COVID-19 bi, ku nekk a ngi lifin, bachelor yi, xam naa tey ñu ngi sona. Waaw, ndax bachelor bu si yaakaaroon sa cepe, tey sa cepe dina la daw comme dee. Waaw, waaw. Ndax xog yi si boppam den koy daw. Waxuma la ak fóodante bi nag. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Dem na sax ba am na ñoo xam ne seen jabar yi sax léegi, sa waay, su ma la ko waxee doo ma gëm, problème la, problème la. Ndax sax nawet bi nii, gars yi dañuy daw comme 1 meter bi, foog gars yi daw ko rek, ndax ñu ngi ragal COVID-19 bi mbéj leen. Te su leen mbéjee moom mooy loolu, mbéj bi moom su la mbéjee rek daanu si suuf la. Te soo daanoo rek fa nga xalangu, te xalangu si boppam lay gars yi di bañ fan yi. Waaw, di leen waxaat ne xoolal bagage yi, de leen muñ. Gis nga Yàlla, Yàlla rek la mun a nekk, you know. COVID-19 bi moo ko fi asi te dina ko delloo fu mu ko jëlee. Tubaab bi nag ni leen bàyyi. Gambia, suñ Gambia la, ñoo ko moom. Kenn bu fi asi garab ñu jël ko. Xam nga ñun comédien yi, ñun acteurs yi ak artistes yi, foog ñu wax si. Suñ si waxut du dox, ndax ñun media bi ñoo ko moom. Soo media bi suñ loxo la nekk, soo lu ñu neex leen ci war a def. Soo ku si def dara, defal dara lu cool, lu nga xam ne jaama la, you know, nit ñi mën si jëriñu. Si problème leen nekka, problème yi neen ñaan Yàlla solve ko si jaama. Waaw, xam nga bagage yi easy wut, waaye foog ñu jàppalante. Tay suma waay nga, baaxo yu mel ni ñun ñu koy dee, noo maçon, noo dara. Paaxo yi nga xam ne maçon leen yaakaaroon pour gars yi ndékki, tay doo leen dóor. Ndax suma waa ji, ñi nga xam ne ñoo waroon a job, suñ big boss yi, maas yi, suma waa ji, manager Sahel Network TV bi, kooku moo ñu war a jox baxa, moo war a jox job ba ci lay baxa ñu dóor suma maas yi, paako yi. Kooku si boppam léegi nekkul, tànga mooy loolu, because COVID-19 bi kale na yëpp.
Waaw, waaye naa leen ne leen ñaan jaama, bu soobee Yàlla jaama dina am, insha Allah. Waaw, jaama dina am, waaw. Mbokk yi, di leen wax ne tamit, xam nga, man dama fàtte sax, dama fàtte, billahi. Maa ngi nuyu suma waa kër bu baax, suma waa kër maa ngi leen di nuyu. Dama fàtte, dama fàtte. Ndax am Aïssa daf ma teel a ee te ndekki waaguma, you know. So maa ngi nuyu suma waa kër bu baax, di nuyu suma yaay, suma yaay Ajaratu Fatou Gueye mi nga xam ne xoolal, daf ma jur ba pare yar ma si fulla ak fayda, ba pare yar ma si baatin teg si. Maa ngi ko nuyu bu baax a baax a baax. Lii yëpp tey moom la. Tey suñ demee ba di oo Baboucarr naan ko kaa ñu interview wala fii, kaa ñu lii la fële, kaa ñu lii la fële, yëpp moom la. Ndax bi ma commencé moo ma doon support, you know, di ma jàppale, di ma wax ne just push up, lépp dina baax, you know. Ba tey jii ma wax yow, si suba bu ma doon xëy di ñëw, daf ma ñaanal, dama tàllal suma loxo mu ñaanal ma, ma raay suma yaram bi ñëw. Soo paako bu nekka sooy job, trial ngay def loolu, you know. Gis nga mère yi, suñ leen neexalee rek, seen xol seddal rek, suñu ñaanalee dafa dal. You understand? Di nuyu suma, xam nga, suma ex schoolmate waa Masro yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, xam nga. Di leen wax ne big up to you people. Ñoom tamit ñu ngi ma doon jàppale since Masro time boobu, suñ ko daan dóor si assembly bi. Ay sax xam na lu ma wax. Ñoom den ma daan jàppale, den ma daan wax, "Baboucarr, just push up, dina baax." Ba tey maa ngi push up, dama push up ba suma yaram bi jeex, maa ngi lappa ni géeja booy, du caaxaan de. Maa ngi lappa ba jeex tak, push up, push up bu kenn mënut a understand leen ma doon dóoral. Tay dama push up ba jeex laa la expliqué la nii, you know. Di nuyu suma doomu ndey Pate, Pate Njaay, xariti Aysa, doomu ndey Aysa. Maa ngi koo nuyu bu baax a baax, Pate Njaay. Xam nga, suma lanke wi, maa ngi laa nuyu bu baax, mbokka. Di nuyu Aysa, doomu ndeyam, yaa Binta, UK, California. California, dama juum. California la nekk, du UK de. Kooku mooy Lady California. Maa ngi ko nuyu bu baax a baax a baax moom tamit, di ko fa ñaanal jaama. Yeah, ak kan? Xam naa gaa yi jeex nañ de. Maa ngi nuyu suma drama group bi, suma mbokk yi foofu noonu, Jaama ak Salaam drama group. Waaw, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, xam nga, ku nekk sa tur ak sa santa, di la ñaanal jaama. Di jël nuyu bi nag di ko teg si loxo suma manager, suma CEO, suma boss, suma everything, Mr Alhaji Touré. Waaw, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg sa loxo pour nga tasaareel ma ko si biir groupe bi. Waaw, su ma nuyuwee ñooñu ba pare nag, xam nga, ma nuyu waa Gambia rek. Waaw, Gambia, maa ngi nuyu ñoom Adama Barrow, ñoom gars yi, ñoom kii naka la, ñoom Lawyer Darboe, ñoom Halifa Sallah, ñoom gars yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, xam nga. Di leen wax ne xalal ba xaalis bi ngeen di tasaare, man need naa si, soxla naa si bu baax a baax a baax. Waaw, bu la ma gis nii man taw nag, comme xaalis bi nii dama ko need mbokka, du caaxaan, moo ma tax di dee. Gisuloo nu ma mel, dama wër ba tas, dama puso ba naaw laa la expliquer nii pour rek jot si money bi. Ndax money bi, xoolal, mooy lépp de. Soo ko amee la la nit ñi di mën a respect. Waaw, comme nu ko suma waa ji waxee, gisul mu ne ko soo ko amee di nga dégg papa, di nga dégg oncle. Xoolal, ku la mut bàyyi sax, soo ma di mën a la oncle noo def. Lii moo la ko mën a may lii. Waaw, xam-xam nag si la bokk, waaye xam-xam nag man suma waa ji tay yi mooy loolu, baaxa ma ko gënal nag. Waaw, ndax su ma amee baaxa nii sax ba téye ko nii suma loxo sax, xam-xam bu ma neex naa ko am. Dama dugga tab nii, luy gaay di dóor si 4 years, man dama laaxa ni dóor ko 2 years rek. Loolu am xaalis neex na kon. Lii gaay di def 4 years, yow nga def ko 2 years. Mbokk, loolu am xaalis la, te am xaalis dafa neex. Paako yi dinañ bàyyi ghetto bi dem uti baxa. Gis nga ghetto bi amul njëriñ. Gis nga suñ utee baxa ba boori 8, 9 si guddi, 10 sax, 11 sax, suñu neexee ñu dóor ghetto 1 hour. Just free up suñ mind bi, dem nelawi, tey ak dóoraat the same thing. Ndax loolu mooy doxal réew. Ne leen bàyyi di toog si campagne naan dëkk bi doxut, doxut fii, doxut fële. Dëkk bi tànk yu ko war a doxloo si boppam. Ñun ñi nga xam ne ñoo amee tànki dëkk bi war a dox, ñun suñu boppam ñoo toog. Kon dëkk bi nu moo doxee? Yow nga war a dox, sa tànk yaa ngi toog, nooy doxee? Fa doo dem fenn laa la expliquer ni mbokk, fay dem. Bala maa dee ngeen toog si ghetto bi ak seen ataaya, te bagage yi di xaca. Dëkk bi doxut mbokka, dëkk bi doxut mbokka, te ataaya bi di naan, dëkk bi doxut mbokka. Xam nga, te cigarette bi sax di pon di sànni si ngelaw bi nii, bu ko ñu rey ak xeet yu kenn understand, naan dëkk bi doxut. Fu moo dem? Xoolal, du bouger fenn la, du bouger. Ndax yéen di ko war a doxloo dina toog, kon foog mu toog. Waaw, su ma jógee si ghetto yi nag, damaa dem fan sa waat. Damaa dem si cepe yu dee takku ba teeg ni di romba si boppi koñ bi nii di bugg a rey paako yi. Man si laa bokk, suma koñ su ma fa toogee ngoon, ndóo yi dañ dee romba di ma lii rek. Xam ngeen ne man tamit suma waay nga, handsome boy bu mel ni man war a toog capa, war a toog nii capa capa yi nii di romba di ma jaay garaw nii, foog ma ut nu ma def rek. Waaw, Aïssa sax xam na lu ma wax moom, moom daf ma dee nanda sometimes. Sometimes ma call ko ne ko, "Aïssa, naka la, lii ak lii ak lii?" Mu ne ma, "Yee, ba ma réglé la benn suma koñ ñi nga ñëw si night bi nii." Xam nga yooyu noonu. Moom Batman la moom, yal na Yàlla guddal fanam. Yal na Yàlla guddal fanam. Te saa yu ma ko koolee ne ko Aïssa rek, mu ne ma, "Kaay, benn ngi nii suma koñ." Aïssa, jërëjëf, maa la bugga, maa la bugga. Non, dama la bugga, du caaxaan. Yow sa boppa sax, Am na nu moo demee sax, after ñu jéem a waxtaan si, xam nga, yooyu noonu, ndax temps yi moom maa la xala commencé lifin yow. Temps yi moom mooy loolu, waaw, yaa ngi ma commencé di lii di saf si xol, you know. Temps boobu si xel nga ma dee saf, waaye tey yaa ma saf si xol, boy, bilaay, jàmbaar nga. Waaw, soo fa jógee dem si gars yi, xam nga, student yi. Waaw, student yi, bàyyi leen nekk si school bi di jaay nit ñi affaire. Waaw, da ngaa cappa xale bu ndaw, waaw, di lii student, di lii teacher kon, sorry, waaw. Waaw, di lifin teacher yi si yooyu noonu, xam nga, di ko, waaw, yéen gars yi xam ngeen ni ma wax tamit, xam nga, wax su àggee dafa ko moom, you know, te wax su feebaree tamit noppa yu koy dégg, ndeysaan, dañu war a wér waay. Wala ma continuer nii? Waaw, bàyyi ma leeral leen kon. Waaw, comme gars yi nii si koñ bi di si teacher yi nii, am na student yu bon, ndeysaan, ngeen baalal ma nag, waaye ni ngeen di def seen teacher dafa garaaw. Waxuma la sax spécial school yi nga xam ne nag lu gàttal lañ dee sol, ndeysaan. Waaw, nga am teacher yu bon yoo xam ne nag dañoo wàccee cok bi nii rek di jéem a lifin nii, di jéem a yundoo noonu si ron. Baawut, bu leen ko dee def teacher yi, it's not safe. Te ngeen bàyyi di lifin, waaw, te ngeen bàyyi di def seen yooyu kulut nii, you know, kulut, waaw. So xam nga di, waaw, di gërëmaat suma gaay rek, di gërëmaat suma gaay, di nuyu suma sister bu nekk fii UK ak suma brother ak seen lifin yi, xaaral ko, suma jarbaat yi foofu tam, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Xam nga, Baye Seen ak Omar Seen, maa ngi leen di nuyu, xam nga, di nuyu suma bro Omar Cham, xam nga, di nuyu suma sister tamit Hadi Cham, maa ngi leen di nuyu foofu biir UK, di nuyu suma auntie Asta Gueye, di nuyu suma oncle tamit, you know, oncle Babu Diouf, xam nga, ak suma ndóo bi foofu noonu, kii Baye, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen fa ñaanal jaama tam, di leen ñaanal, xam nga, COVID-19 bi, Yàlla gën ko, Yàlla pamax ko si nu mu gën a gaawee, ngeen mën a continuer job bi ak yooyu noonu, xam nga. Di leen nuyu bu baax, xam nga, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, you know. Xam nga, di nuyu, di wax ak suma gaay tamit, suma mbokki driver yi. Xam nga, time bi ndeysaan, man maa ngi fay 25 dalasi sax diggante Banjul, Westfield ak Banjul rek, 25 laa fay, moo doon ñëw fii nii. Waaw, si paaka bu mel ni man, strand ba dee. Waaw, ñun de xam ne mooy loolu, gisuloo poos bi. Ma ne la empty la def. Paas bi dama ko fayee moo doon ñëw nii. Su ma waree ñibbi nii, su ma ay sama paas, foog ma runga rek. Foog ma runga. Non, baag bi dara nekkul fa. Baag bi, maa ngi gis gars yi di ma woon baag bi si gannaaw ni la. Baag bi dara nekkul fa, uncle. Baag bi dara nekkul fa. Paas bi dama ko passé nii, 25 la woon, ma passé ko diggante Westfield ak Banjul nii, pour mun a ñëw, mun a, xam nga, mun a make appointment bi rek. Yaa ngi understand? Waaw. So su ma ñibbi nii sax, ay sax su ma mayut paas, du ma ñibbi de. Du ma ñibbi, wala ngeen bàyyi ma seen caabi bi rek, ma fanaanal leen fii nii, amul problème. Gaat ko fii ba ëllëg ma xool naka la, ndax Yàlla dina ñëw am déet. Waaw, ndax driver tay ñu ngi lii, ñu ngi say. Waaw. Ndax suma waa ji tay man moo toogee si oto bi sax nii la, dama toog si oto bi sax, xoolal, dama over comfortable, you know, because dama toog fu four people doon toog wala five, tey man ak benn koto ñoo fa toog. Maa ngi mel ni ku nekk suma saal di def lu ma neex. Tey suma mobile nii di browse si biir oto bi laa la expliquer nii. Loo xam ne musuma ko am. Ndax time boobu sax dañ dee bëgg a browse si biir oto bi sax, five people ñu ngi toog, foog am ñu yundoo seet yow looy teg si biir phone bi. Su nekkee nag Yàlla def na yaa ngi teg sa yooyu noonu, xam nga, gars yi gis ko nag naan booy bi nekkee, booy bi nii la bonee, booy bi nii la bonee. Waaye tey suma waa ji dama comfortable. Fu five doon toog, two waa fa toog. Tey suma waa bi di browse su ma neexee, teg suma tànga bi si kaw pono bi nii. Ndeysaan. Waaw, su ma fa jógee nag dem suma mbokki police yi. Waaw, police yi tay yi, ñun ñëpp xam ne ne driver job bi, xam nga, job bi nice, job bi kulut, job bi nekkul di dem nu mu war a demee. Waaw, soo foog ñu jàppalante, bàyyi di leen koona si peggi tali bi, di jéem a jël kayit pour di leen lifin. Waaw, pour di leen lifin. Waaw, yéen su ma waxee lifin di ngeen xam lu ma wax, ndax man ak yéen ñooy job, xam ngeen bu baax lu ma wax. Waaw, ngeen bàyyi di jël gars yi si koona bi, dama dee ñëw ba boori fii Dental Bridge nii, cappa gars yi di leen koona nii si koona yi foofu noonu pour jéem a lii. Xam nga soo buggee chain, su nekkee da nga bugg a chain mbokka, da nga mar chain nii, bugg a chain si ngoon bi nii, jarut di leen koona. Gars yi ñu ngi dawal nii, xam nga, trial noo lekkee benn tendi, 1 pound rek, soo lekkee si benn driver, ñaari driver, ñetti driver, four, soo fa lekkee tendi suma waa ji, lum dee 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 di nga am chain. Waaye ngeen bàyyi di leen koona, di lekk ay 50, ay aaj, ay 2 aaj, du baax. Right now nii foog ñu jàppalante rek. Gis nga suñ jàppalante wu right now, mbokka, du baax. Waaw, ndax ñun suñ boppa. Waaw, di wax ne léegi nag ndeysaan, baal ma welcome ma leen suma waa ji. Tey ñoom ñoo daan welcome, tey man maa leen di welcome tey. Aïssa, excellent. Waaw, suma gars yi, ma tàccul leen man tamit.
Well, Baboucarr, show bi neex na, am nañ fun. Kontaan nañ. Baboucarr, waa gërëm bi xanaa comme ci show yi mbor nga nekk wala loolu, doy na waar. Yaa ngi gërëm di gërëm rek.
Mbëri, mbëri.
Waaw, ñu nit ñu def ko comédie. Xanaa danga ci doon séntu dara, ndax soo gërëmee dañ la dee lifin, xam nga.
Gis nga mbëri.
Yaa ma gën a xam.
Gis nga mbëri. Manuñ gërëm.
Mënuñ ko.
Mënuñ ko.
Mënuñ ko.
Kon léegi yow yaa ko man, moo tax nga defee ko noonu.
Man dama bëggoon plateau boo xam ne pour gërëm rek lay doon.
Déedéet kay.
Gërëm kese.
Kon de da ngay gërëm rek, gërëm.
Gërëm kese. Waaye yéen sax, yéen li ngeen ma tafoo nii, warul de.
Non, dara du xew.
Bu xees beeg bu ñuul bi, bu gàtt beeg bu njool bi, ni ngeen ma tafoo nii, neexul ma, saful ma de.
Waaw, déedéet, Baboucarr, xam nga nag, bàyyi yooyu nag, corona bi dem na.
Ndax man Ndax man tafu yi si boppam dama ko gëj a am.
si dégg rek lañ am léegi.
Ba pare lu ma jaaxal, Baboucarr gërëmut waa Gambie bu baax de. Ñu moo gërëm yëpp ay Europe lañ nekk. So man loolu moo ma jaaxal ndax Ndax affaire si doyut wala mënuma understand.
Xam nga moom. Dafa nekk nit koo xam ne nit ñi la. Soo léegi dafay njëkkee ci kaw wàcc si suuf.
Nga yow, yal na Yàlla guddal sa fan.
Waaw, ba pare, waa léegi Baboucarr, dama bëgg nga wax ñi ñuy seetaan kan mooy Baboucarr.
Aïssa, waaw, Baboucarr nag, Baboucarr Cham, xam nga ñii di ma ooyee Cati Boy. Waaw, ñii naan Boy Bandi, xam nga.
Borom doxi bandi.
Borom doxi bandi, yaa ma gën a xam. Waaw, ñii di ma ooyee loolu. Exactly, yoo xam nga naka la, waaw.
Muy fireeku na ci.
Wan ma nooy doxee doxi bandi.
Non, boobu bàyyi ñu bàyyi, xam nga.
Freestyle ma si tuuti.
After naa la may benn bu ndaw nii bala maa dem. Non, dama doon act vidéo bi.
Wan ma, wan ma Baboucarr, wan ma, wan ma doxi bandi tuuti.
doxi bandi, waaw. Naa la si ñamal.
Wan ma.
Boobu.
Man moom dama tiit, man xam nga fu ma fàcc wéy. Fu mu jógee ci jëm ba nag. Oh, mais nii moo ko en woon.
100 kilo la. Gisoo li fi nii, weñ yi.
Bakar, bàyyi yooyu nag, ñu jàll ci beneen, waxal nit ñi kan mooy Baboucarr.
Waaw, Baboucarr nag mooy boy bi nga xam ne, xam nga, dafa jël acting daf ko si biir xolam, pare nag pour jël Gambian acting bi, Gambian arts and culture bi, yóbbu ko to another level. Ndax suñ arts and culture bi, ndeysaan, dafa lii, dafa fu mu war a àgga exactly àggagut fa.
Dafa des.
Dafa des. Ndax ñu ngi gis suñ neighboring countries yi, seen arts and culture bi fu mu nekk right now. Dañ dee mën a dem sax si worldwide festivals, dem represent fa seen country. Te Gambia ba tey jii ma wax ak yow mooy loolu, lu Yàlla xam rek doy na. So Baboucarr mooy boy bi nga xam ne am na aim bi ak ambition bi pour yóbbu Gambian culture bi to another level, you know. Mu ngi start acting nag almost 2015, I don't know, 16, 2016 laa ko start. Yeah, time boobu school laa ko dee jéem a defantu nii. Foofu time boobu school bi moom comedy rek laa fa daan def time boobu most of the time. Ay sax xam na lu ma wax ndax ñoo bokkoon school. Waaye after si nag laa jéem a laa join benn drama group bi ñu ooyee Jama ak Salam Drama Group, nekk Suncu Alaaji. Foofu moom focus suma on comedy, dama focus on serious acting, either ci bandi bi, ci xam nga yooyu noonu daal laa focus, but not in the comedy aspect bi, xam nga, understand? Waaw, so xam nga ñi xuus ak bagage yi, xuus ak bagage yi, xuus ak bagage yi, time boobu yaa ngi ko def si benn néeg bu ndaw, léegi nga ko def si koñ, ndeysaan, léegi moom country bi la daanaka, because suñ series dawoon na QTV for 9 good months, ñu ko ooyee Su Demba Doon Tey. Right now nii, how to call it, before last year, suñ lii bi Yaa Ma Ko Jaral season 1 bi, ay sax mu ngi ko doon seetaan, dawoon na fa for 6 months, boobu jeex na. Right now nii season 2 bi promo bi génn na. Insha Allah, sponsor yi su duggee rek dina start as soon as possible.
Man moom yàkkamti naa ko moom.
Baboucarr, ma laaj la, yow bi nga commencé sa acting bi ba tey fi ñu toll nii, yan façon ngi jafe-jafe nga si jot a dund?
There are so many obstacles, dafa over bari jafe-jafe, they are too much. Suñ ko naree lim fii nii ci programme bi du jeex, ndax jafe-jafe yooyu si boppam ñoo laa may fit pour nga move. Ndax dafa am doomu aadama, xam nga, su nekkee si yoon, dafa war a consider ne am na ñu nekk si gannaawam. Ñooñu am na ñaari nit ñoo fa nekk, kenn ki mu ngi pare pour reetaan ak yow, pour reetaan ak yow mooy soo reeyee mu ree ak yow. Keneen ki mu ngi pare pour yow soo jooy moom mu ree. Léegi yow trial yow, kooku nga xam ne dafay xaar yow nga jooy moom mu ree, yow nga rusloo ko. Obstacles yooyu ngay go through, da ngaa gën a puus, ndax kooku obstacles yooyu su la overcome rek, yow nga ne da ngaa bàyyi, boobu kooku dina am lu ree.
Waaw Adama, man xam nga lu ma jaaxal ci Baboucarr? Man damaa xoole comme science student yi, ñoom ci hôpital rek, pharmacie yi rek la ñuy nekk, waaye moom dafa nekk science student boo xamante ne reeloo nit ñi rek.
So Baboucarr, maanaam yow demuloo si wàllum garab yee research bi, yow moom da nga ko doxalee si wàllum reetaan bi.
Moo si Jaaxal.
Mel na la, gis nga man mii sax ba léegi dama dee laaj sama bopp lan moo ma dugal ci science. Xam naa ne yéen ñi may seetaan mën naa ngeen moom ma koo tontul.
Man jaaxal na.
Lu ma si dugal.
Baboucarr ak Baboucarr.
Non, waaye ñu ne science student yi soo leen bàyyee xel bu baax, seen lii daf dee xaw a, waaw, yaa ma gën a xam, dafa mel ni Baboucarr
Baboucarr de foo ko yóbbu mu ànd ak yow.
Mooy loolu. Bilaay, mooy loolu, you know. So sometimes sax nga bi nga war a dem shooting, pass bi ngay demee sa shooting sax dafa nekk problème, because ñun ñoo xam ne right now bagage yi amagul xaalis Gambia fii. Da ngaa war a dem shooting, da ngaa try rek raba raba tuuti lu ndaw nii pour dem shooting, you know. Suma waa ji nag mu ngi si biir studio bi, Wally. Waaye tey maa ko represent, foog naa ne, wala tey maa ko fi nekkal, tey maa ko fi nekkal. Tey njool gi, tey njool bi nekku fi, tey njool bi nekku fi, ndaama gi fi nekk. Ndaama bi fi nekk.
Benn njool tuuti rek.
Waaye léegi balaa ñuy dem feneen pour ñu Bàyyi Waly mu dugg ci biir studio bi. Léegi dañuy wax, Baboucarr, yow lan moo la gën a métti ci sa àddina?
Suma àddina, li ma si gën a métti?
Lu la ci gën a métti?
Ay sa loolu de lenn rek la.
Voilà.
Xiif te amul ma lekk.
Loolu rek.
Xiif te amul ma lekk.
Ah, moo la ci gën a métti?
Waaw, foog loolu laa seetloo.
Loolu right na.
Loolu laa seetloo gum de.
Ah, waa léegi rey xiif bi jeex, parce que xam naa ne moom poos yi léegi mu duuf, macha Allah.
Poos yi dafa war a duuf, ndax ñun moo tax léegi su ñoo ñaw tubéy, dañoo ñaw poos bu rëy. Ndax xaalis su ñoo dugal du gaaw a fees. Waaye soo ñëwee poos bu ndaw, lu ñu la jox rek nga dugal mu fees, dañoo wax ne boy bi mi ngi am xaalis. Waaye soo ñëwee lu poos bu ngand, soo dugalee mu mel ni dara nekkul fa, nga dugalaat dara nekkul fa. Di Mu fees.
Su yàggee mu fees.
Waaw, léegi wax nga ñu comme lu la gën a métti, maanaam xiif bi. Léegi waxal li gën a neex. Lan moo la gën a neex, loo xam ne soo ko xalaatee rek da ngay kontaan?
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Bés bu ma war a toog, bés bu ma war a toog, ndeysaan, su ma xalaatee rek damay kontaan. Mooy bés bu ma war a toog BBC, CNN, Sahel Network TV. Ma ne la TV yoo gën a rëy si àdduna bi laa la expliqué nii.
Den ak yow.
Toog ne tey Baboucarr leen war a interview. Ndax carrière acting bi, lu mu si def benn doomu adama defagut ko.
Macha Allah.
Loolu rek lay xalaat li nga xam ne amagut. Waaye su ma ko xalaatee rek dama dee comfortable reetaan ne yal na ko Yàlla def.
Te dafay am sax, incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf. Kon Baboucarr, ba tey balaa ñoo wrap up, dinañ la bàyyi nga jox ñu benn maye boo xam ne, waaw, yaa ma
Nañu léebal wala
na doon lu neex rek.
Baal ma wéyal leen, ma xool na mun naa wéy. Ma ne ko cepe gaal, yow foo dëkka? Ndeysaan. Jox ma sa tur, yow noo tudda? Su la neexee tam ma ges ko. Aysa la, Ada wala yaa Binta wala Ndey Binta la wala Sukay la. Wax ma sa koñ yow ma seeti la. Dama la gis rek tiit. Ma ne yow nob la ba buga daanu. Aysa nag doy na.
Soo daanu woon daal, macha Allah.
Dama bugg a daanu, waaye daanu ko.
Baboucarr.
Boy. Waaw, maa ngi leen di, xam nga, di leen gërëm bu baax yéen tamit, xam nga, si lu rafet lii, lu mel nii, you know, ndax yéen moom ama seen fay. Yàlla laa leen di bàyyee mu fayal leen, mu fayal leen boppam. Waaw, moom mi nga xam ne moom mooy borom faye, mooy borom lépp. Yal na leen Yàlla fay. Fi ngeen bugg a àgg ak seen carrière, yal na leen fa Yàlla eggali. Yal na ngeen fa àgg, yal na ngeen fa àgg. Ba ñuy toog si xoolal si plateforme yi nga xam ne suma waa ji mooy loolu. Aduna bi yëpp dañoo bëgg a toog pour di ko seetaan, ndax because of interesting bu moo am, xam nga, fun bu moo am ak yu mel noonu noonu. Xam nga, gëm naa ne Yàlla dina ko def, te na ko Yàlla def, you know.
Thank you so much, Baboucarr. Man moom.
Jërë ngeen jëf.
Ba ma ñibbeeg ree bi rek.
Jërë ngeen jëf, Non, man reetaan, man kontaanuma sax, xam nga lu xew?
jërëjëf Baboucarr, kontaan nañ.
Waroon ngeen di gën a ree. Waaye Baboucarr ci boobu moo prépare wut lii nii tey. Waaye bu soobee Yàlla, su naree amaat, su naree amaat.
Prépare yoon tey audience yi mbaa dina baax.
Su naree amaat, foog ñu
Del ñëwaat la, incha Allah, di nga dellu.
Su naree amaat, foog ñu dugg ruq rek rehearsal doog a ñëwaat. Waaw, billaay, noo di ci xay.
Kon xam naa kon bu boobaa dañ lay bàyyi télé parce que duñ def social issue. Dañuy reeloo bañ xiif.
Mu ngoog, yow xam nga naka la yow.
Kon nag à suivre. Ñu bàyyi gars yi, bye bye.
Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Thank you so much, Baboucarr.
Mbokk yi, ba tey rek, di leen fàttali ne yéen a ngi ànd ak Sahel Network fii ci Banjul, The Gambia.
The Gambia.
Waaw, The Gambia baax na. Ah, yéen
kay. Xanaa boobu français la.
Benn, dégg nga ma ne ko The benn. The Gambia. The Gambia.
Boobu ban language la?
Non, The. Ah, ok, kon jeex na.
Ah, ok.
Kon su ko defee mbokk yi, ndeysaan, ñu ngi leen di dalalaat beneen yoon. Non, du ma wax sax dalalaat leen de. Waaw, daanaka sax si beneen pàcc la, parce que xam nga rek, show bi moom ay pàcc, pàcc, pàcc la. Ñun noonu lañ mel, dañoo ñëw pàcc bu ne. Waaye laata ñuy sori nag, incha Allahu taala, am nañ gan, waaye dinañ ñëw ci gan gi ci kanam bu soobee Yàlla. Waaye mbokk yi, dafa am lu ñu jaaxal, ndax léegi gis nañ ne marché Banjul bi, man xaw ma takk der yi la, wala xaw ma BCC police yi la, xaw ma xaw, waaye daal gis naa ne forcé nañ gars yi, borom boutique yi, ñu tëj seen boutique yi, ñu génn bàyyi force, maanaam tëj bañ ne buñ jaay.
Waaw, tey lii moo fi happen, gars yi dañu tëj bitig yëpp, bitig yëpp tëj nañ, bilaay. Ñu ngi nii, marché bi ma ngi génn. Donc marché bi ma ngi génn, ñoom Moussa Sène a ngi noonu taxaw. Waa Goras bitig. Modou Kébé. Sëñ Saliou, nu fa demee? Marché bi yëpp génn nañ, gars yi daal ñu tëj. Li ñaaw na, bitig yëpp tëj nañ, xaalis amul. Même sëñ Seex.
Waaw, waaw, ñu ngi nii.
Waa Beka Plaza.
Bii la ñuy lijjanti bii.
Moom si jaaxal li ba pare vidéo buñ jógee seetaan léegi nekkut Waaw, 12 lañ tëj marché bi de, 12.
Maanaam diggi bëccëg.
Bëccëg, fu nit ñi war a ñaqee. Foofu la gën a garaaw.
Waaw, yëf yi doy na waar daal. Soo ko seetloo, waa marché yi rafetlu wuñ ko. Ñu ngi dooleel di ñaan nguur.
Ñëpp a ngi génn taxaw.
Ku nekkaa ngi génn taxaw si biti di taxawaalu ne leen nguur bi dimbali. Bu dee dina am ay waxtu yum leen di jox sax, ñu nekk fa am luñ téye tuuti, nekk fa, nekk fa ba ay diiri waxtu, ñu mun a tëj seeni bitig, mun a delluwaat ci seeni soxla ak ci seen kër yi. Fu mu nekk nii ñëpp a ngi jaaxle, ñëpp a ngi ci biti, ku nekkaa ngi laajte di ñaan nguur gi mu dimbale leen si wàllum seen kaaraange pour ñu war a mën a delluwaat ci seen yitte liggéey. Métti na seen kaw torop. Oncle Wally, ma di la laaj tamit, yow lan moo si sa xalaat comme tey, naka la nguur gi mën a gëstoo pour dimbale waa marché?
Waaw, xam nga tey soo ko seetloo, yow yaa ngee bañ nit ñi booloo. Waaye tëj bi ñu leen tëjlee seen boutique yi, yow suma xarit nga, yow suma xarit nga, keneen ak keneen ak keneen, dañu foog ñu taxaw def taxaw.
Gisuloo luñ génnee taxaw.
Waa, taxaw si mbedda bi, waaw, ku nekkaa ngee seet, ku nekkaa ngee wax sa kaddu boppa. Dafa, waaw, mu doon loo xam ne, waaw.
Mu ngi noonu.
Waaw, mu ngi leen a lor ñoom, di lor ñëpp.
Exactly. Yow jàngoro bi nga bañ pour mu tasaaroo, mun na faa tasaaroo. Parce que yow li nga bañ, loolu fu mu ne nii yow loolu nga nangu, parce que man pour man loolu nga leen pousse pour ñu def. Kon li am ba des mooy ne man déggoon naa ci gars yi, xaw ma nag ndax lu am la wala du lu am, waaye dañu waxoon ne ku ubbi 7 waxtu ci suba ba 2 waxtu ñu tëj boutique yi.
Waaw.
Man loolu laa déggoon. So su fekkee ne tey jii yéen da ngeen xëy maanaam 12 waxtu diggi njolloor, foofu la Olof di wax njolloor, nga ñëw ne tëj leen seen boutique yi, ñibbi leen, man loolu daf ma jaaxal.
Waaw, doy na waar daal, jaaxal na askan bi, jaaxal na ñëpp.
Daf ma jaaxal.
Foo xam ne marché boo xam ne xëy na nit ñi dinañ mën a dem di ut li ñoo jënda ak jaay, ñi am seen marchandise yoo xam ne warut a fanaan. Comme nga war a ibbi sax si suba, let's say 12, 1, 2, mun na am loolu sax di nga mun a am dara, tëj sa bitik, ñibbi dem sa kër. Waaye comme nga toog rek ñaar 12 o'clock nga ne na ñëpp ñëw rek tëj bitik, ñi di daw, mu doy waar daal.
jékki-jékki gis ñuy
Askan bi di laajte lan moo waral loolu. Doy na waar daal soo ko seetloo si ay anam.
Wax ci nguur gi, maanaam su fekkee ne bëgg nañ loolu, nañ góorgóorlu ñuy dimbale nit ñi ci dund. Man saa yu nekk man loolu lay wax, nañ dimbale nit ñi ci dund. Dimbale leen nit ñi ci dund. Bu nit ñi amee dund, su boobaa boo leen ne toog leen, ñu toog.
Dinañ toog sax.
Man loolu laa ci gis. Waaye yow joxuloo ma dund, joxaanaa loo ma dund. Man fi ma war a amee dund nga ñëw ne ma tëjal sa boutique bi.
Doon na lu doy waar.
Am njaboot, am jabar, am ay doom, am ay soxla yu ma war a faj, di paas di dem ak a ñëw, te mbir maa ngi nii fu mu nekk nii doy na waar. Soo nguur gi ñu ngi leen a ñaan loolu ngir jëm Yàlla yonent ba, seet leen, seet leen naka ngeen mun a, maanaam waxtaan yi ak jaaykat yi. Jox leen waxtu, diggante sàngam ba diggante sàngam, daw leen, loolu dafa yomba.
Dëgg.
Yomba na ba dee, war nañoo dimbali torop torop. Parce que jaaykat yi moom nduru neen lu jaaxle torop torop. Parce que gis nga nuñ taxawee di xoolante.
Ku nekkaa ngee ñaan ndimbal, ku nekkaa ngee ñaan ndimbal, dafa métti tamit soo ko seetloo. Dëgg la, nguur gi ñu ngi jël ay kaaraange pour aar ñu, waaye tamit soo ko seetloo si beneen boor bi, doon na loo xam ne dafa métti si askan bi. Nga war a toog tam ñu ne la tëjal sa bitik, nga dem toog sa kër, yaa ngi yor ay njaboot yu la wër, sa soxnaa fa, te yow sa am-am si marché googu la nekka. Su ma doon nguur gi tamit nañ si seetaat bu baax, ñu teg si ay yoon yoo xam ne dinañ si dox, seet nu ñoo waxtaanee ak askan wi, ñu mun leen a delloowaat si seeni yitte.
Ah kay, mooy la parti leader ba waxoon GPA démba. Soo bàyyee xel mu ne moom nanguwut loolu. Maanaam nit ki yow mënuloo koo tëjloo butikam ba pare, wala tëjloo ko li moo jaay ba pare, joxuloo ko.
Joxuloo ko li moo yóbbu kër.
Mu ne xaalis bi ñu dajale pour jàngoro bi, nañ ko génne jox ko baadoolo yi. Nañ ko génne jox ko nit ñi, te loolu mooy li am solo. Wax dëgg na Yàlla, loolu mooy li am solo.
Xam nga wax dëgg sax moo neexut. Boo waxee dëgg ñu ne waaw, kii dafa nii, kii dafa nele. Waaye nga wax lu nekk ci yow tamit moo gën nit ñi mun a xam. Loolu moo gën a rafet sax. Suma gars yi, comment leen na ngeen wax ci tamit.
Waaye wax dëgg nag moom dafa am loo xam ne dañ ko wax nag, dañ la wax ne la waxal dëgg donte ñu ngi teg paaka ci sa put. Waxal dëgg.
Waxal te dee.
Waxal dëgg de, man du ma wax te dee. Man dama wax te dund.
Xaq bil xaq.
Waaw, doy na
waar. Man damay wax te dund, man du ma dee wax loolu de, man du ma dee wax, man bokkuma ci ñi dee wax ne dama koy wax te dee. Ah, man dama koy wax te dunda.
Te di nga dunda sax.
100 at.
Waaw, waaw.
Ak wér.
Waaw, waaw.
100 at.
111 ans. 111.
Sama yoon newul. Waaw, beneen bi ci tege, ma def ko wari ndaw si ngeen ndaw si.
Waa léegi ñu bàyyi boobu ne parce que Man nag mënuma ree ba suma biir bi du métti. Man lu may wax mooy soj. Soj léegi xanaa dafay joxe feebar, comme niñ ko waxee. Parce que man
ne lañ daw.
Dañuy daw. Parce que léegi da ngay gis ku nekk ci biir oto sax, bugg a tisooli sax, gestu gis ne bët yuñ lay xoole, léegi da nga koy wanaat. Bay sax mu génn.
Waaye tisooli naka la ko nit di wone?
Ah, nu may def?
Non, déedéet, doo keppa sax, waaye bu naree ñëw, yow xam nga ni ngaa def ba mu delluwaat, ndax ragal bu nit ñi ragal léegi.
Nokki bi rek ngeen.
Non, su doon giix la, mun nga ko, waaye
Gisuloo waa jooju. Moom nit ñi di lekk, mu nuyoo, faale wuñ ko parce que mu ngi def masque. Waaye bu mu ko génne ne iso, ñëpp daw nañ bàyyi ko bool bi mu doon
Waaye nag wax la, gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am loo xam ne daf ko jàngale woon. Gis nga jàngaleem gi nga xam ne moom lañ bàyyi woon, tey jii moom lañ ñu santaat ñu koy def. Parce que dafa wax ne booy saxat, wala ngay tisooli, wala ngay giix, mu ne na nga jël sa loxo ndeyjoor bi, nga fàttee ko sa gémmiñ gi, nga tisooli, wala nga saxat, wala nga giix.
Te ñu sa boor sax dañ lay wax ne.
Waaw, yow soo waxee alhamdulilah, xëy na su dee tisooli la, ki sa boor wax la Waaw, su dee mu ne la bless you, nga ne ko thank you, wala nga ne ko bless you too.
yarhamukallah. Ñu ne la blessing. waaye léegi moom
Understand? Bu dee ne mu ne sa loxo càmmoñ bi ngay jël, mu ne da nga koy dëppa. Da nga dëppa sa loxo bi nii. Xam nga doo jël sa, mu ne sa loxo càmmoñ bi doo jël nii de, da nga koy dëppa def ko nii. Mu ne wala nga jël sa mbuba bi, wala sax comme li gars yi def léegi nii. Ah kay, loolu yëpp de, diine daf ko jàngale woon démb. So da ngaa gis ne daf si am ñenn ñoo xam ne maanaam keroog maa ko doon wax si benn waxtaan, ma ne bari na ñoo xam ne ndeysaan, gis nga jàngale Yonent bi dañ ko bàyyi ba nga xamante ne nii tey bu ñu ko delloo si waatee ñu bëree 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 bëri yee nañ seen bopp. Léegi-léeg nga dugg si jàkka, ma wax la benn affaire. Léegi-léeg da ngaa dugg si jàkka taxaw si sàppe, nga jékki-jékki gis ko ne attention!
Bu gudda.
Fan baa ngi fuuf. Nga nokki xet bi, daf dee xesaw. Bàyyi ko xel. Bu nit tisoolee sa boor, ngelaw bu fuuf ko mu ñëw si yow. Ah, caw. Wala nga gis koo xam ne dafa añee ci diwtiir léegi nii ñëw taxaw ne
Man gis naa ne man diwtiir bi moom du koy fàtte. Diwtiir doo koy fàtte moom.
Waaye yooyu nag dañ ko war a bàyyi. Yooyu dañ ko war a bàyyi.
Mbéyee ni lekk rek la ñuy def.
Yooyu moom dañ ko war a bàyyi.
Waaw, comme que ñu ne soj tamit, tisooli soo koy def war ngay mën a jël sa loxo bi nga kooba. Kon nag ñu ñuy seetaan, bàyyi leen seen xel ci loolu bu baax a baax. Parce que ne fagaru moo gën faju. Te jàngoro bi daal doy na waar, yàq na soxla yu bari tamit nit ñi, surtout suma mbokki géwél yi, ñoom yàkkamte.
Waaye dama dee dégg tamit ñu ne feebar bu nekk si yow, soo tisooli daf dee génnee ay feebar sa yaram bi. Léegi tisooli boobu noonu nit ñi dee def di aar sa bopp. Léegi nag man su ma fi waree tisooli nit ñi daw, dafa doy waar de.
Doy na waar.
Waaye moo tax nag ñu ne la booy tisooli nga génne gi mooy génnee ay jàngoro. Moo tax ñu ne la maanaam fatal sa gémmiñ gi. Fatal sa gémmiñ gi. Man damay wax ne gis nga doomu aadama, doomu aadama, wax bi ngay wax sax mu ngi am ay doomi jàngoro yu génne ci yow, microbe yu génne ci yow. Léegi waaye nag dafa des rek ci génnin ya. Man loolu laa dee faral di wax, dafa des ci génnin, parce que tisooli doole la laaj. Mais am na léegi am na ñu xam ne dañoo tisooli.
Ñeneen nga tisooli ba mel ni ku miir sax.
Déedéet, wala nga Wala nga gis ku tisooli ba kii ci giix ci suuf.
fi nga, waaw. Waaw.
Xam nga, nga gis ku tisooli ba giix ci suuf.
Mu doon lu doy waar. Waaye man suma papa yi dégguñ ko.
Man dégguma sax man.
Non, waaye li ma la wax dëgg la.
Man tamit dégguma.
Parce que xam nga ne doole la. Bari na ko soj koo xam ne maanaam buy teg leen di tisooli, tisooli, foog mu géex ci suuf. Foog mu géex ci suuf rek.
Mbokk yi ñoo ko déggandoor.
Waaw, mbokk yi, léegi dama bëgg ngeen ëlbati ko dégg. Géex ci suuf bi xam ngeen lu mu
Waaw, kon mbokk yi ndeysaan, yéen a ko déggandoor. Waa marché bi ñu ngi jooy, muy marché Serekunda ak marché Banjul, waaye jamono ji dinañ leen indi lu aju ci marché Banjul, ngeen gis ko, gis jaaykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk marché Banjul. Jamono yi jànkuwante gi nga xam ne maanaam jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko jànkuwante ak ñi nga xam ne maanaam ñoom ñooy waa luwaa, di leen tëjloo seen boutique yi ci bëccëgi ndara kàmma. Te bu ñu fàttale ko, dañu wax ne suba gi ba 2 waxtu war nañoo mun a bàyyi ñenn ñi ñu jaay. Mu ngi noonu nag, métti na, daw na yaram ci jamono ji ñu toll nii. Waaye nag fi ñoo daanelee, gannaaw bi ñu jógee ci tisooli ba géex ci suuf ga, sunu baay lañ fi am muy Papa Moussa Dieng. Papa Moussa Dieng nag, macha Allah, ñëpp di ko wax Fada Mouss, ñu xamee ko ci Fada Mouss. Moom nag nekk na kilifa gu baax, nekk na kilifa goo xam ne ku yaatu la, ku tabe la, ndeysaan, ku woyofal boppam la, moo tax ñu dénk ko liñ ko dénk, parce que buñ bàyyi xel, moom bokk na ci chef de garage yi fii ci biir Banjul. Duñ def dara mbokk yi lu mooy ñu bàyyi ko mu nuyoo. Papa Dieng Saala.
Sant wa.
Mbay la.
Mbay Bas.
Jërëjëf Dieng Saala.
Na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi lay dalal jàmm.
Yàlla sant,
Yokk.
Amiin. Ñu bàyyi la ak àddina, nga nuyuwante ak àddina, ñu soog a sóobu ci waxtaani tey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Képp ku ñoo seetaan Gambie yëpp, maa ngi leen a nuyu, da leen sant. Di ñaan Yàlla, Yàlla dàqal ñu mbër mi taxaw nii, xam ne moo ñu lëjël.
Amiin yaa rabbi.
Lëjël àdduna bi yëpp.
Lëjël nañu moom.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Barke salaatu fatiha, barke Alquran karim.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Di nuyu suma kilifa yu nga xam ne yii nii, gannaaw Yàlla tey fu ma nekk nii, ñoom ñoo ma nekk si kaw. Muy Laay Touré de Jarga Fall. Di Balla Gaye, ñoo xam ko si Omar Cissé. Suñu nekk si National Transport Union. Man nag maay Moussa Dieng, ñu ma ooyee Fada Mouss. Ma nekk si Brikama garage Banjul. Ñu tànn ma fa, ma nekk chef de garage bi. Maa ngi nuyu waa Banjul, di gërëm waa Banjul.
Macha Allah.
Di dooma Banjul na, waa daanaka waa Banjul laa, because Sirif Thiam la suwaaf mooy suma maam. Moo ko jur, suma yaay ñoo bokk ndey ak baay. Maa ngi nekkoon 25 Espagne, suma maam. Mu nga xam ne moo jur suma yaay, ñu ko wax Roqi Thiam.
Macha Allah.
Si boori Kama gi foofu noonu, Thiam.
Macha Allah, macha Allah.
Bu maa ñëw fii nii, daanaka xale bu ndaw laa. So ba léegi maa ngi Banjul.
Yaa ngi Banjul.
Waaw, di nuyu si waa kër yi tamit ñëpp.
Macha Allah.
Waa Thiamène yi.
Macha Allah.
Da leen sant, di nuyu Pa Ibu Ganwo.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom Tamsir Mbow nga xam ne kii suma rakk la, di nuyu ñëpp daal, kullu.
Macha Allah.
Waaw, di
Xanaa waa Thiamène Kër Baay Daam nga?
Déedéet.
Ban Thiamène?
Waa Thiamène fële si boori Farafenni, Netebere, dëkk bu ñuy wax Netebere. Boobu la seen maam boo ko, dëkk boobu seen maam moo ko sanc.
Seen maam moo ko sanc.
Waaw.
Est-ce que dëkk boobu de maa ngi koy soog a dégg.
Waaw, waaw.
Nekk naa Farafenni, waaw, nekk naa Farafenni, Màkka Farafenni laa miin nag.
Waaw.
Foofu moom.
Di nga màgg Farafenni si xay gi.
Waaw, si xay gi, waaw.
Gisuloo yoon bu dem Balimo?
Waaw, Balimo, waaw.
Si xay gi.
Waaw.
Dugg nii si biir nii.
Ah kay, ah kay.
Ok, yaa ngi am Kubandaar.
Waaw.
Boo bokkee Kubandaar, dëkk bu ndaw bu mu see teg mooy Netebere. Nga door a dem Balimo.
Ah, cam.
Papa, xanaa boobu moom dëkki faana faana la.
Waaw, faana faana mooy Saalum Saalum rek. Waaw, waaw.
Jërëjëf, ndeysaan, dégg nañ suñu baay fan la jógee, Fada Mouss. Noonu lañ ko jàppee Fada Mouss, parce que
Waaw, ñëpp Fada Mouss, Fada Mouss lañ ma xamee.
Nga xam ne moom mooy chef de garage bu Brikama, garage bi nekk fii ci Banjul. Waaye jamono ji nag, Baye, dafa am loo xam ne dañ gis ne mu ngi sonal driver yi. Te gis nañ ki nga xam ne moom mooy secrétaire général bi, Gaba Thiam, xaw ma na moom kilifa la ci yéen. Gis nañ ne am na loo xam ne mu ngi ko gaaral, rawatina di wax driver yi ne bu kenn daw. Lu tax mu ne parce que nguur gi day jël jéego yoo xam ne waxtaanuñ ci ak union bi. Te xam naa ne chef de garage yi ak taxi driver yëpp bootu nañ ci gannaaw union boobule. Ñu bëggoon a xam maanaam xëccoo bi nan la demee ak jamono ji yan jànkuwante, yan jafe-jafe ngeen a jànkuwanteel.
Jërëjëf. Di jànkuwante jafe-jafe yu métti. Surtout bu feebar bi nekkee fii. Bu feebar bi ñëwagul nag, fekk nañu si jafe-jafe sax. Mooy la, mooy union.
Mooy union bi ci boppam.
Union bi si boppam. Depuis si time nguur gi fi nekkoon, bi ñu tasee yóbbu ñu court, ba seen secrétaire bi dee si police bi. Ñu ko wax Sheriff Diba.
Sheriff Diba.
Ñu ne den daane koom-koomi réew bi, lu la ñu yóbboo court bi, yow mën ma ko wax si angale.
Maanaam dañ daane économie réew mi.
Waaw, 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 ñun economic crime.
Waaw.
Loolu la ñu yóbboo court.
Est-ce que
Bu ñu yóbboo court, nguur gi yóbbu daanu. Ñu dem court bi jeex, suñ lawyer bi di win court bi. Nguur gi war ñoo delloo leen moom. Because den def congress. Because councilor yi, député yi, kenn ku nekk jeexaloo nga sa term. Dama yaakaar ne ñun su fekkee ne dem nañ court ba suñ court bi jeex, dañ ñu war a bàyyi suñ président moom it mu jëkkëri termam, ñu door def congress. Waaye defuñ loolu. Den nekk da xëccoo ñu neen. Kii ne man la, kii ne man la, kii ne man la, kii ne man la. Bu nee jóg fële, mag ñi jóg fii. Bu nee ne dañoo génne mag ñi, mag ñi ne di nangu.
Est-ce que
Ñu nekk si coow boobu. Waaye fu mu nekk nii ñu ngi si de liggéey ba fu mu nekk nii alhamdulilah, du yàgg ñu am congress. Ñu am président. Waaye ñii ñoo fa nekk, bu loolu amee, ñu jël Balla Gaye, ku ñoo wax Balla Gaye Omar Cissé, jox ko seen government, xam nga ko angale waxee. Waaw, jox ko daal nguur yi ndëgëniku daal. Téye alal ñu lii.
Waaw, téye
fii ba, waaw, téye alal ñu lii.
Waaw, ndégandiku.
Ndégandiku. Waaw, ati, waaw, téye alal ñu lii.
Waaw.
Fekk ba la ñoo mën a wax. Time boobu jeex na, bu time bi jeexee nag, ba léegi nag mënuñoo juboo. Lii moo indi Gaba. Su taxawloo driver yi tamit, Gaba war na taxawloo driver yi. Gaba du seen président, Gaba Workers Union la.
Ah, Workers Union la.
Workers Union la. Congress Workers Union la. Secrétaire la, dëgg la.
Union bu nekk Gambia, foo jaar da nga wéeru si moom.
Da nga wéeru ci moom.
Bu ko mooy bànqaas bu mag bi. Waaye nag ñun den am seen bànqaas si bopp.
Da ngeen am seen bànqaas si bopp.
Seen bànqaas si bopp boobu mooy ñu ko amee kilifa yi mooy Laay Touré.
Laay Touré.
Jarga Fall, Omar Cissé, ñu ko waa Balla Gaye. Ñii leen ànda di liggéey ñoom. Waaye ñun de ñun waxuñ benn driver taxaw.
Waxu leen benn driver taxaw de.
Déedéet, waxuñ benn driver taxaw. Gis ngeen nguur gi tamit, bi ñu waxee luwaa bi tamit, Balla taxaw na si télévision bi, taxaw na Star, waaw, TV, wax nit ñi ne driver yi mi ngi rafetlu lu nguur gi def de. Waaye nag it mi ngi wax driver yi buñ xëtt sart.
Buñ xëtti sart.
Neen ànd ak lu nga xam ne li nii loolu la nguur gi dogal.
Waaye tey jii ñu gis ne ci benn ci kayiti xibaar yi ne nguur gi dañu wàññi paas, waaye wàññi wuñ gasoil, te gasoil ak essence ñu ne dafa wàññeeku. Foofu moom yow noo ko jàngatee? Parce que tey gis nañ ci benn kayiti xibaar ne jóge na 8 dalasi ci ñi nga xam ne ñu ngi daw 8 dalasi.
Waaw.
Ñëw 7 dalasi. Gox yi nga xam ne ñu ngi daw 10 dalasi ak 2, ñu ngi laajte tey 10 dalasi, ba am na yenn gox yoo xam ne wax nañ ne police yi ci seen bopp ñu ngi taxawal driver yi ngir loolu. Yow loo xam ci loolu?
Loolu de dañ ko wax. Waaye nguur gi bi ñu yokkaan paas wala ñu wàññi paas, dañ ñoo bind leetar wax ñu.
Dinañ leen bind la wax leen.
Si lu leer. Nañu nangam la. Ñu mën a xam. Waaye bii de leetar ñëwul si ñun. Ñun de li naan feeku ba léegi ñu ngi koo feeku. Wàññi bi ñu wax ne wàññi neen fa dalasi. Wàññi neen fa dalasi. De loolu amul.
Amul.
Police yi de ñu ñoo jàpp mooy ñu def overprice. Tey nga war a ebee Brikama 25 dalasi, dem nga eb 50 dalasi. Nga war a ebee Westfield 10 dalasi, nga dem eb fa 30 dalasi. Sa mu ngi si garage bi. Ma ne suma garage. Ñoom na kii Pandaw, ñoom Oncle Dioufine, ñoom Pa Ousmane yi, ñoom witness na ma. Kër kaw si jaro ñëpp witness na ma si loolu. Driver da ngaa ñëw taxaw, bëgg a overprice, may la nangama sa ngay génn.
Est-ce que Doo ko fa wax, dëgg la, dëgg la.
Wax bu neex sax lu ma ko fa wax. Ñëpp jaaykat yi ñëpp xam nañ ma si loolu.
Dëgg la.
Ku man 25 bi nga eb ko, ku ko manut Nga génn.
mooy ci taxi yi.
Boo déedéet seen oto gële-gële yeeg.
Ah, mooy pour dem Brikama.
Waaw, pour dem Brikama.
Ok, Waaw.
pour dem Brikama. Moo tax seen oto yi da nga gis ne bi ñu taxawee, waaye Tabokoto yi sax dañoo jaaxle ba dañoo ñëw nangoo fay paas Brikama, wàcc Tabokoto wala Latrikunda ñibbi.
Ndaw métti.
Waaw. Muy jafe-jafe bu rëy nag si ñun.
Métti.
Xamuñ si nag dara. Waaye nit ki boo ne ko taxawal, sa joxuloo ko dara, day métti de.
Dafa métti kay.
Gambie bu dee 100%, 75% bi yëpp ku xëyut ëllëg doo joxe dépense.
Wallaay, wax nga dëgg gu wér, wax nga dëgg gu wér, wax nga dëgg gu wér.
Kon nag lii moo ñu teg si tali bi, waaye du saa gën a dafa am dara.
Dëgg la.
Bu loolu appunee, oo naa suma driver yi taxaw wax ak ñoom meeting, ne képp ku sa amul sa oto bopp, demal nga waxtaan ak sa boss. Lu oto liggéey denc amatul. Waaye faraatul nga am dépense boo joxe sa kër, sa boss amee dépense boo joxe këram. Waaye doo fa mën a denc.
Naan versement ak
Versement, loolu amul.
Dafa jafe.
Waaw papa, dalal ak jàmm. Man nag lu ma bëgg a laajte mooy si wàllum moto yi nga xamante ne ñoo jógee Brikama di dugg si biir dëkk bi di ñëw Banjul.
Waaw.
Si nit ñi, maa ngi dégg nit ñaa ngee wax ne moto yi dañ arrêté, ñii ñu ne moto yaa ngee daw. Léegi loolu laa bëgg a leerlu, ndax moto yi dañ arrêté daw bi parce que lii bi paas buñ yokka, paas buñ wàññi, wala nit ñi ñu wax ñu eb ñu wàññi leen?
Ñun de seen moto yi ñu ngay daw. Lu daan daw na ñëpp dawatut. Bi ko am na ñu nga xam ne amuñ seen moto bopp. Seen borom moto yi si boppam ñu gaare seeni moto. Am na ñu nga xam ne waxtaanee ne seen boos, bin xëyee mos, seen boos mos.
Ok.
Nii la ñoo liggéeyee. Moo tax fu mu nekk nii boo ñëwee si garage bi bala ñoo wax 4 o'clock, oto yi jeex nañ.
Parce que ñi liggéey bariwut.
Parce que ñuy liggéey bariwut. Because su fekkee ne yow da nga ñëw si garage bi, ebuloo bagage, ebuloo Brikama, fu mu ne nu gaa yi liggéey mooy ne dangaa xëy faraatu, eb baana baana yi, eb fale soraas, eb fale këriñ, saako 25, fale saako këriñ 15 dalasi, nga boga boga yooyu, eb ko, boole si sa 10 nit.
Man de, man gis naa tolof tolof yu ñuy nekk di dunda, parce que man every time dama dee jógee yoon boobu noonu, parce que Coastal Road laa dee jógee, ñëw ba Banjul bés bu nekk.
Man sax Coastal Road laa dëkk.
Daf dee métti ak man, dama dee toog si moto bi sax ba siga ne suma bopp ma ne, ah, corona bi war naa gaaw dem. Nit ñi dellu si jàmm. Ba pare li nga doon wax si wàllum pétrole bi. Ñaata lañ si jot a wàññi nguur bi?
1 dalasi lañ si wàññi.
Déedéet kay.
Essence bi, gasoil bi wala?
Yëpp 1 dalasi.
Te nit ñi di kewetu naan 5 dalasi, 10 dalasi.
Dalasi lañ si wàññi.
Dalasi. Te nga bëgg nit ñi ku war a eb 14 di eb 7.
Billaay wallaay. Si ñu ko gënoon a wàññi wala lenn sax, ñi ngi ñaan nguur gi sax ñu may ñu oto bu nga xam ne bii nii toog yi juróomi nit la daan eb. Ñu génne fa benn mu eb ñeent, dañooy free. Oto bu nga xam ne bii nii ñeenti nit nga daan eb. Ñu génne fa benn mu des ñett. Dangaa free. Bu ko mooy oto yi daw Brikama, mooy gën a gën kaar mag yi. Am na oto yu mag yi nga xam ne ni ñu ngi jël 36 nit. Am na oto yi nga xam ne ñu ngi jël 42 nit. Am oto yi nga xam ne ñu ngi jël 25. Am oto yi nga xam ne ñu ngi jël 22. Yooyu, ngeen bàyyi toog yi dimbali ñu, li laay war sool yi. Waa sonn neen de. Tey su ma la baal lii, naa la wax téyel si lii. Xoolal fu mu nekk nii, doolu ma, may ma tuuti. Gis nga fu mu nekk nii. Lii bu naree continuer, Yàlla ko fi Yàlla génne, bu naree continuer, corona bu gën a garaaw mooy ñëw, mooy xiif.
Mooy xiif.
Xam nga rek, mooy xiif, xiif. Mooy xiif de.
Ah, man kay moom si jaaxal, parce que saare
Xam nga corona moo gën a garaaw mooy xiif. Xiif bi mooy lan? Nga toog liggéeyloo. Xam nga tey yéen waa marché bi ñu ngay jooy. Sax xam naa lu nekk marché. Xam naa lu nekk marché.
Dëgg la.
Sa du saa génne, ñëpp a mën a jënd di ko store sa biir néeg denc. Ku nga xam ne kii boo jaayut tey, ku nga xam ne kii nii tey boo jaayut, ëllëg doo joxe dépense. Boo jaayut, nekkuloo si jàmm.
Billaahi de.
Kon nag, man suma gis-gis, man nee na wax ne ubbi leen 8 o'clock ba 5 o'clock ngeen tëj.
Ñu tëj. Comme jaaykati boutique yi daal.
Waaw, comme jaaykati bitik yi. Waaw. Société bi moom, nit ñi di ndaje moom, nit ñi di ndaje moom, booba xeex ko aar fa jafe na de, Yàlla benn fa egg nag.
Dëgg la, amiin yaa rabbi.
Boo gisee may la Yàlla benn fa egg, xam na fu nga xam ne fii benn fa eggee, kenn du wax kenn toogal.
Dëgg la, loolu moom am na.
Kenn ku nekk bëgg sa bakkan.
Ndax kay.
Kenn du génn, ku la wax toogal, kenn du la wax toogal.
Surtout Gambien bi.
Surtout Gambien bi.
Surtout Gambien bi.
Loolu nag moo génn si
Dañuy jaay de dëgër fit rek, waaye dëgëruñ fit, waaye man ñuy seetaan.
Waaw.
Fada Mos nee na 30, ñi nga xam ne 30 lañ de wax, du 30 de, 30 mooy 30. Kon nag bàyyi leen 30, 30 ñu leeral olof bi ne 30 lañ wax.
Waaw.
Waaw, ba tey papa, ma ngi laa jaajëfal di la wax ne man suma laajte mooy, nguur bi, ban jéego la gaay jël pour jàppale leen yéen driver yi si wàllum coronavirus bi ak li ngeen a mettitlu ak lu driver yi nekk di dunda si kaw yoon bi? Est-ce que nguur bi jël nañ benn jéego pour jàppale leen?
Ah, suñ kilifa yaa ngi wax ak ñoom de. Xamuñ nag lu ñu am, ñaankat bi nag. Dangaa bind sa kii rek wax sa soxla. Yi ñoo xam nag li ñoo jox. Waaye coronavirus bi moom, suñ kilifa yi jël nañ fi matuwaay. Tey jii boo demee Brikama Garage, tàngi 1000 litre leen fa indi. Ak lu fa def raxasoo yëpp. Bii sax ñu ne, feebar bi ñu ne boo laalee pompe bi nga am ko. Ku ñëw laal pompe bi, da nga koo am. Loolu dañ ko condamné. Léegi da ngaa ñëw jël sa dàll, nekk si suuf, bës, ndox mi génn nga raxasoo. Ñoom Jarga Fall it ñoo ko fa indi. Jarga Fall si boobu, si xaalis National Transport Union la génn. Si ñoom, waaw, xaalis bu ñoo dajale si account la génn. Ñoom Jarga Fall, ñoom Lay Touré, ñoom Balla Gaye, ñu ko wax Omar Cissé. Ñetti ñii ñoo jiitu fu mu nekk nii pour nekk benn. Ñu ngi fi nag di waxtaan. Pour nekk benn nag, def congrès nag, seet ki jiital. Ndax ñu mën a am cër si nguur gi, parce que nguur gi joxoon ñu cër.
Macha Allah.
Waaw, because bi ñu joxoon cër, su la nekkoon TRRC war nañoo oo. Parce que, waaw.
Yéen da ngeen bëgg a dem testify.
TRRC war nañu la war.
War nañoo oo.
Soo ñëw seetlu.
Yow nga jàpp ñu tëj ci nii ni yoon.
Waaw, tëj seen nii nii, waaw.
Arrêté ñu, teg ñu police. Ba seen secrétaire bi dee si cell bi.
Loolu ëpp na.
Ah, doy na waar.
Kon nag
Si loolu kenn du ko wax.
Essa Fall.
Waxal si Essa Fall bu mooy seetaan daal, aha, mu ne nga oo gaay.
Monsieur Cissé, Oncle Cissé, yaa ngi seetaan, yaa ngi dégg. Kon ñii War nañoo dem
Monsieur Thiam.
Ba seen secrétaire bi.
Ak Monsieur Thiam.
Ba seen secrétaire bi dee fa.
Mais si biir cell bi.
Seen secrétaire bi dafa feebar, ñu yóbbu ko lopitaan. Ñu bàyyi ko, ñu indiwaat ko si cell bi. Feebar bi tànnaat ko, ñu yóbbu ko mu dee lopitaan.
Allahu akbar.
Sirif Diba.
Loolu métti.
Mu bàyyi njaboot bu ndaw, ndax xale bu ndaw, bàyyi njaboot bu ndaw.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu métti.
Wallaahi. Ba léegi.
Xanaa ay dóor a ko waral? Dañ ko dóor wala?
Non, ñu ne dóoruñ ko de. Loolu leen wax.
Dóoruñ ko, loolu lañ wax.
Waaw, loolu leen wax, ñu ne dóoruñ ko.
Mu doon ay kàddu yu wér.
Fii lu nekk second TRRC, dinañ bàyyi TRRC, ñu def seen mënin.
Loolu yëpp, loolu ma de, loolu yëpp de, Mister Mbaye, ñu jànkuwante coono boobu yëpp de. 10 fan ak lu topp, daanaka 20 fan ñu ngi si seel bi, kilifa yaa ngi si seel bi.
Allahu akbar, loolu métti na.
Ñu boo ko fa. Ñu owaat ñu Kanifing. Si Yankuba Colley. Ñu ne pour ñu wax, ñu seet naka la ñoo bokkee liggéey boobu, boole bi tëj na. Ñu ne waaye nag lu passé bu ko kenn wax. Man ma jóg ñibbi. Parce que doo deelee baagal ñu ne lu passé doo ko wax. Te yow yaa ngi si dëj. Ma ne ko man ma jóg ñibbi. Booba léegi nag amuñ jàmm.
Amu leen jàmm de.
Nguur gi ñoo ñu war a dimbale.
Te foofu laa doon ñëw sax.
Nguur gi moo ñu war a dimbale. Taxawuñu. Ñoo am congrès, am njiit. Waaye man na ma ko gisee mooy nguur gi bëgguñ ñu juboo.
Bëgguñ ngeen juboo yéen.
Waaw, ñun bëgguñ ñu juboo parce que biñ ko bëggoon na ko juboo neen. Nekk nañ benn. Bi ko xam nañ ku nekk si dëgg, xam nañ ku nekk si dëgg. Xam nañ ku am këyit, xam nañ ku amul këyit.
Léegi.
Xam nañ ku register, xam nañ ku register.
Ku register, ok, léegi.
Te loolu yëpp xam nañ ko sax, ñu ngi si dëggaat seen tànk.
Waaw, léegi fi ñuy daanelee.
Waaw.
Ndax waxtu mu ñoo bëgg a jàmm fu mu nekk nii.
Waaw.
Ci benn laaj laa lay laaj.
Waaw.
Bu nguur gi nanguutee yéen ngeen juboo.
Waaw.
Ndax yéen mënu leen di jubale seen bopp ngeen doon benn? Parce que bu nguur gi gisee ne yéen ci seen jëmmi bopp juboowu leen, dafaa yomb pour mu jaar seen biir def leen, def loolu.
Lu ko neex.
Lu ko neex. Mooy lii.
Léegi nag yéen, yéen a war a góorgóorlu, yéen ci yéen jéego ngeen jël pour mën a jubale seen bopp.
Barke démb leen bokkoo si meeting boobu rek.
Ah, loolu baax na.
Pour nekk benn, fu mu nekk nii ñu ngi si dox ba fu mu nekk nii ànd neen, kilifa yi ànd neen, bokk di liggéey.
Ñaan Yàlla, Yàlla bu mu tas.
Muy Balla Gaye ak Jarga Fall ak Laye Touré.
Mu ngoog.
Ñu nit pare neen topp si seen kaw pour ñoom ñett daal desal si ñoom. Kenn moo mën a taxaw ne ñaar ñoo mën a taxaw ne neen jiital diw.
Mu ngoog, jeex na.
Ñu jiital ko. Maa ngi ñaan ñoom Laye Touré, ñoom Jarga Fall, ñoom Balla Gaye, li laay war sol yi. Coono bi mun naa wax ne sax ñoom ñoo ñu ko teg.
Ñoo leen, ah, mu ngoog. Balla, yéen a ngi dégg. Yéen a leen ko teg de, teggi leen ko.
Waaw.
Te ñoom ñetti njiit mooy ngeen doon benn.
Waaw, ñoom ñetti njiit yi.
Ok.
Ñoo ñu teg coono bi yëpp.
Mu ngoog.
Ndem ñoom ñetti di. La tax kenn mun a xajal kenn.
Ah kay. Kenn ku ci nekk bëgg a xëcc ne man a. Waaw, loolu du dem nag.
Ñoom neen daje waxtaan, neen daje waxtaan, Balla, Jarga, Laye, neen daje waxtaan. Ñu ne neen jiital Balla, wala ñu ne neen jiital Laye, wala ñu ne neen jiital Jarga. Ñu am jàmm, ñu topp si seen kaw.
Kon jeex na.
Soo amee sa dëj nga xam foo ko jooyee.
Ah kay.
Waaye fu mu nekk nii xamuloo dara, nguur gi lu la neex teg ñu.
Mu ngi nii nag, moo
mu ngi nii. Fu mu nekk nii am na ñu yóbbu court sax si overprice bi, ñu ngi lay alamaan.
Dégg nga, mbokk yi, ñoo ko déggandoor. Loolu nekk na loo xam ne lu daw yaram la. Ñoom ñu ngi dund lu métti, waaye wëlbatiku wax di dundaat li gën a métti la ñuy dund. Parce que boo seetloo tey jii, li leen dal tey jii, comme ni nga ko waxee rek, daanaka si ñoom la sababloo. Si ñoom la sababoo, ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiite. Kon fu mu nekk nii, moom toog na fii, mu ngi ñaan. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a jiite, na ngeen góorgóorlu, ngeen doon benn.
Doon benn.
Parce que doon benn Mooy seen doole.
ñu topp si seen kaw.
Te mooy ñu nit suñ doole, parce que transport union lu leen okk rek xoriñu.
Dëgg.
Waaw, waaw.
Ñun mii dem dikka di dem di ñëw. Affaire si métti ba.
Kon yéen da ngeen war a
Suma jarbaat bi Kosoro la dëkk, laaj ko.
Moom xam na ci dara.
Laaj ko.
Ah kay.
Laaj ko ñetti paas Westfield, Tabokoto, Tabokoto, Coastal.
Mu ngi noonu.
Dafa métti di léegi doo time boobu da nga daan am Westfield Coastal Waaw, waaye léegi Tabokoto sax sori na.
20 dalasi direct.
Wélingara, Tabokoto, Latrikunda, Westfield.
Kumba Jam Johnson. Kumba Jam Johnson.
Dafa métti, dafa métti. Kon mbokk yi, ndeysaan.
Laaj ko.
Métti na.
Métti na trop si li ñoo dund.
Kon dafa métti.
Kon nag dara daal fu mu ne daal man sax.
Waaw.
Belem naa nguur gi de. Waa belem naa seen bopp, surtout seen ñetti njiit yi.
Seen ñetti njiit yi de.
Waaw. Gaba nag. Tokit bii mu yëkkati, du tokitam. Du waxam.
Du waxam de.
Déedéet. Parce que national dëgg la tey, Gambia Union bu fi ne, moo la boot.
Kon waxam la.
Waaw, moo la boot, waaye du bànqaasam.
Waaw, du bànqaasam.
Waaw, su ne national transport ñu ne ñoo ne moto yi gaare te ñoom waxuñ ko. Mel na ni tooñ nañu. Wala bala koo wax nañu oo waxtaan seen ñun. Wala moo oo chef de garage waxtaan see ñoom.
Waaye foog ne seen ñett ñi jubóowul noonu, xëy na waxtaan na ci kenn ba tax mu am fiti taxaw pour mën a wax ne képp koo xam ne taxi driver nga ak képp koo xam ne yaa ngi yor van ak yu nu mel, na ngeen taxaw bu leen daw, parce que nangutoo gu ñëw nguur gi ci kàddu yoo xam ne ñëw na ci affaire yi fay ne fay bi fii la war a doon wala warta doon fii.
Waaw, waaye
du ñàkk mun naa am te ko dellu gëstu ba xam.
Ah, Su fekkoon ne amoon na, yaakaar naa man yëgoon naa, dinaa si xam dara.
Segam seen gars yi
man, lu happen man, dañ maa kondaay rek wax ma ko.
Waaw, waaye segam seen gars yi kenn ku ci nekk yaa ngi am béy jëndi gi gannaaw.
Fu mu nekk nii ñi ngi ànd.
Ah, kon baax.
Tey bu ko Gaba wax ni fekk na sax ñoom ñi ngi ànd. Fu mu ne right now ñi ngi ànd di liggéey.
Kon nag fii lañ la waxee loo xam ne boo delloo na ko waxtaan ak ñoom.
Waaw.
Ne leen yëg nañ ne Gaba wax na lii.
Waaw.
Yëg ngeen ko wala déet?
Waaw.
Su boobaa ñoom ñu jéem a gis.
Waaw, waaw.
Gaba.
Waaw.
Waaye ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Mbay Basu, maa ngi laa gërëm bu baax a baax.
Ñu bàyyi la rek nga joxe kàddu ngërmande.
Waaw, kàddu ngërmande.
Waxtu dab nañu fu mu nekk nii.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp. Di gërëm suma jarbaat yi ma si fekk, Mbay Basu, yow sant wa?
Sow.
Sow, Sow Pulo Jëri, borom nag yaa.
Diba.
Kii Diba. Yaa Diba, na ngeen def?
Jàmm rek.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Di sant CRTV, di kontaan bu baax. Because tey, wax dëgg Yàlla, ku yebbu sant leen. Maa ngay ñaan mu nekk télévision bu nga xam ne bii nii ñëpp a ko seetaan.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbi.
Si barke Salaatu Faatiha, barke Alxuraan Karim.
Amiin yaa rabbi.
Parce que si li ngeen a yëngu nii, mooy ee nit ñi.
Dëgg la.
Anglais bi du ñëpp ko génn.
Déedéet.
Ñëpp ko dégg.
Déedéet.
Français bi du ñëpp ko dégg.
Déedéet, déedéet.
Li ñu dégg mooy ne ci làkki Afrique bi, pël bi, wala soose bi, wala olof bi, wala joolaa bi, wala manjaago bi. Yooyu nag su fekkee ne yéen a see wax nit ñi nag, ñu see wax nit ñi den xam, jàng si.
Dëgg la.
Waaw, c'est lii dafa lu nga xam ne lii dafa war a jàngale eet.
Dëgg la, dëgg la.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërë leen Yàlla defal jàmm.
Allahumma.
Barke Salaatu Faatiha. Di gërëm suma driver yëpp nag.
Macha Allah.
Brikama Garage, képp koy daw Brikama Garage Banjul. Di gërëm waay garage bi yëpp.
Macha Allah.
Jaaykat yi seen dëkkandoor yi.
Macha Allah.
Njabooti kaw si jara yëpp.
Ñëpp, macha Allah.
Ñoom Pandawi ñu ma dëkkat foofu. Ñoom oncle Kabi Diouf yi nag. Ñoom oncle Ousmane yi nag. Ñëpp. Suma yimpaañ jabari kii kaw si jara. Waaw, yimpaañ rek leen ko ooyee. Nit ku baax la. Dafa baax a baax a baax a baax a baax ba def ñu saxalal bool bu nga xam ne daf ko tibbee.
Xamoon naa ne loolooy baaxaay ba.
Dafa baax, dafa baax ba dafa tibb oon boolam. Indi jox ñu ñun garage bi pour ñu lekk.
Ndeysaan.
Du lekk mukk bàyyi ñu.
Macha Allah, macha Allah.
Du lekk mukk, du lekk mukk bàyyi ñu. Di gërëm doom yi yëpp.
Macha Allah.
Ñoom Maya, ñoom Yaama yi nag, ñëpp daal, kullum daal, waa kër gi yëpp maa ngi naa gërëm.
Macha Allah.
Ñoom Yafey nag, ñëpp, ñoom Maam Jaara yi, ñëpp, ñoom Umi Ba, ñëpp.
Macha Allah. Jërëjëf.
Képp ku nekk si garage bi rek maa ngi laa gërëm. Jaaykati lekk yi ñëpp, jaaykati ndox yi yëpp, maa ngi laa gërëm parce que jàmm laa nekkee ñoom.
Dëgg la.
Den bokk ba den bokk suñu société.
Dëgg la.
Te naqar bi ñu am, dafa mel ni ñoom ñoo ko am. Ñoom bi ñu amee naqar, dafa mel ni ñëpp ko am.
Ñëpp ko am.
Bi na ko dese xaalis sax, dañoo génnee si seen poos.
Macha
Ak lu ñoo jaay ko tuuti, ñëw boole. Wax dëgg Yàlla, kon nag ni ñu dëkkee baax na.
Dëgg la.
Gërëm naa leen, sant naa leen.
Jërëjëf.
Jërëjëf, Ndeye Bass.
Jërëjëf, Aliou Moussa.
Waaw, di kontaan bu baax a baax a baax a baax. Di kontaan bu baax.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Xale yi, macha Allah, fu mu ne nii nag, xam naa ne hôtel bi agsi na ci ndong li.
Ah, moom si jaaxal de, parce que xam naa ne buñ ko liyee jekkalee moom duñ añ. Te man nag bëgguma ñuy seetaan bañ a añ. Dama bëgg ñu am ci ndékki.
Non, dinañ añ. Nga suñ invité Fana Fana yi daf dee interesting. Mu ne transport moom mu ngaa wax rek, waaye mbokk yi transport la. Ñu bàyyi suñ papa bi bu baax, ñu di la jaajëfal, di la wax jërëjëf. Kontaan nañ, waxtaan bi neex na, yeete na. Xam naa driver yu seetaan ak government bi dinañ si dox ay jéego. Di la wax jërëjëf.
Jërë ngeen jëf yéen mi doon seetaan Sahel Entertainment, di leen joxaat dig daje rek ba beneen édition, incha Allah. Aïcha, Adama ak Soppe Nabi ñoo leen teewaloon kër bi. Bye bye.